Ca ndaanaan boobu mooy suñu gan tey. Il nous a fait l'honneur de répondre à cette invitation. Kéba Seck, ñu yekku ci suba si. Xam naa ni du sama doole kese, sama doole la ak bu Jéeri Ngoone ak bu Paco. Mais grand, am nañu mbégte trop dalal la sax ci sa kër laay wax, ndax fii sa kër la, ci sa diggante ak Youssou, sa diggante ak famille Ndour, moo tax ma ni la sa kër la. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu auditeurs yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maaleykum asalaamaaleykum aussi.
Waaw.
Wax dama bi dama dugg ci kër fekk fii ñu ne ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Di la siyaar bu wér, di nuyu say auditeurs et auditrices.
Jërëjëf.
Ak ñi mu fekk ñëpp. Effectivement, borom kër gi ci kaw ba ci suufa suufa suuf.
Ndeysaan.
Ba ci gardien yi ma romb. Nga joxe ndigal ñi wàcc ànd ak Modou Khoule.
Ibou Ndaanaan.
Xam nga Ibrahima, Ibrahima.
Waaw.
Ñu wàcc daal di ñuy utal fu ñu gaaree.
Ndeysaan.
Maa ngi nag pakoon, gis nga ko.
Waaw.
Moom dama ko ne dama nga tëddi nelaw.
Ndeysaan.
Parce que day fanaanee xool ba bët set.
Ndeysaan.
Ma wax ba sonn, mu ñëw kër ga.
Nañu dem.
Mu ko dama tëdd nelaw.
Ndeysaan.
Mu ne ma noonu nelaw naa.
Mais grand, yow d'habitude yee la heure bii moom c'est très rare de ah.
Xalaatuma ko.
Oh là là.
À moins que ma am samay soxla bopp.
Waaw, mais lu ci bëri heure bii dina fekk ngay dallu.
Soxla bopp boo xam ne moom yaa may dégg. Ay mos la mos. Mais quant à ñëw jàkkaarloo yow. Comme yow def naa ne su ma juumul, est-ce que mës nañu jàkkaarloo?
Defe naa ñu ngi koy doog a def maak yow.
Waaye kon c'est pas normal te nga bokk ci famille bi.
Ndeysaan.
Donc cër la boo xam ne da nga ko war a am nag, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Donc damay kontaan ci bi nga xamee ne li nga am ci cap famille bi yëpp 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 yëpp.
Ndeysaan.
Te mosuñu jàkkaarloo.
Dëgg la.
Kon mérité nga ñu jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Man tam mérité naa ñu jàkkaarloo.
Jërëjëf Kéba.
Di nuyu waa kër gi yëpp nag, di nuyu sama sëriñ.
Waaw.
Sama grand.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee.
Ndeysaan.
Alaaji Sëriñ Mbacké Ndiaye.
Ndeysaan, loolu la ma wax.
Ak grand Mara Ndiaye.
Mara Dieng.
Donc ak waa kër gi yëpp nag.
Ndeysaan.
Borom kër gi surtout.
Macha Allah.
Et toute la famille Ndour.
Jërëjëf. Ni nga ko waxee grand, ñun tamit mbégte bu rëy la, parce que bi ñu annoncé defe naa depuis la semaine passée ñi ngi wax ni ginnaaw samedi bi ñu dalalee Papa Diouf, ñu ne samedi bii di ñëw dinañu fexe dalal Kéba. C'était à la demande générale, parce que yow li ngay faral di génn bariwul. Li la nit ñi di gis ci ay plateau bariwul, mais heure boo génnee rek, non seulement actualité la, mais farata la. Wax naa ko léegi, nga am parcours bu exceptionnel. Bu ma waxee exceptionnel nag, mooy bu wuutee ak li nga xam ne moom la ñu bëri am. Suñu borom dimbali la ba tey suñuy wax musique sénégalaise, non seulement dañ la ciy boole ci performance bi nga xam ne am nga ko tey. Bu ñu ne woon, bu ma doon jël exemple ci joueur, damay jàpp ni da joueur bu compétir nga. Du ñu toog week-end boo joué wul, bu ñuy tudd événement yu mag yi, macha Allah, dañ la ciy boole. Loolu nag pour man fruit la boo xam ne liggéey bu yàgg la. Tey nga nekk ci diggante ñaari génération, muy ñii fi ne ak grand yi fi nekkoon, ba sax ci middle bi, maanaam bi ci digg bi, ñëpp jox la cër.
Kon kay ñett la.
Ñett la, waa kon ñett la.
Def ko ñeent.
Ma def ko ñett wala ñeent bu la neexee. Jili CSB, merci beaucoup. Yow it jot naa sa message. Gars yi commencé nañu yëngatu ndax Jili, waaw, mi ngi lay nuyu.
Jili CSB.
Alors Kéba, parcours boobu noonu nga am tey, macha Allah, suñu borom jagleel la ko. Est-ce que yomb na ci artiste ngay tàmbali, ñu toll fii tey am parcours bi bu ni mel? Est-ce que dafa laaj ay sacrifice wala dès le début gis-gis bi amoon nga ko?
Waaye yow neexoo. Am na nga bëgg waxtaan.
Dañuy waxtaan.
Yow bi nga demee, bi nga débuté, neex na?
Déedéet, déedéet.
Xool ko ci sa bopp.
Tey ku neex laa invité rek.
Waaw, xool ko ci sa bopp te ma jàpp naa ne tout début est difficile, comme ni ñu koy waxee.
Dëgg la.
Defe naa ne même boo nee bërët sax mu neex. Donc loolu en général bariwul te ndimbalul borom bi la. Mën na kon ne neex. Comme mën na dem ba ci digg bi mu naqari.
Mu naqari, dëgg la.
Donc en général dañuy bëgg ci mag ñi. Ah, muy métti nag. Mu métti di métti, ngay ñafe di ko di am courage, conviction. Donc bu Yàlla ñëwee. Mais maanaam bu neexee ba ñëwee ci ndimbalul borom ba tey, parce que borom bi rek a fi ne. Ñu ne ah, mérité na ko. Ñu ne oh, macha Allah, na ko fay xaar. Comme jigéen rek ci biir kër muy sëy. Donc waaja bariwul doole, mu mel na mu war a mel, nangul sëy ba toog fa, daj fa lu ne, ba bu neexee ci ay difficulté, ah. Ba bu neexaay ñëwee, ñu ne ñu daal di koo yéene. Daal di koy tagg, kañ ko, xam ne xaar na ko fi. Tout début difficile. Yow yaa yow kal si yàgg li ngay laaj yëpp xam nga ko.
Wallaay, dëgg la.
Yow da nga yow samay début sax lépp, avant début yëpp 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 xam nga lépp.
Waxal gars yi man fi ma jaar.
Non, xam nga li tax jaar-jaar bi am solo, Kéba?
Yow yaa koy wax.
Waaw, de xam nga lu tax mu am solo?
Waaw.
Maanaam ci génération bi ñu nekk nii.
Waa léegi Ibou Ndane moom lu muy rey?
Ibou Ndaanaan dafa bëgg, dafa bëgg.
Ok.
Dafa bëgg parce que démb rek mi ngi may wax li mu xam ci yëpp, ma ne ko noonu la del gëstu.
Ok. Lan lay wax?
Waaw, gëstu na la de.
Ah. Baadu moo ko tax a toog fii.
Gëstu na la de. Non, moo ko tax a toog fi.
Na wax lu mu xam.
Mi ngi ñëw.
Na wax lu mu xam de.
Alors grand, ndaw ñi tey, souvent damay wax ni que est-ce que ces jeunes là am nañu conscience su xam ni am nañu ay références?
Waaw.
Parce que man dama lay jox exemple bi may samp émission bii nii, bu bokkul ak émission yi may def chaque semaine.
Waaw.
Bi may def émission wu samedi bi, dama ne émission bi li ko tax a jóg mooy revisiter suñu répertoire légende yi, maanaam ñi nga xam ne mën nañu roy ci ñoom. Kenn umpalewul ni yow bi ngay tàmbali dafa am ci ñoo xool, roy leen ba fii ñu nekk nii sax. Ku gis Kéba, malgré lépp, da ngay gis ni am na fu muy référé wu. Am na kilifa ba tey te mi ngi bàyyi xel lu bëri. Est-ce que cette génération là ñi ngi def yéen tànk yooyu nga xam ne moom ngeen daal di def bi ngeen di tàmbali? Est-ce que jàpp nga ni li ngeen doon def, ndaw ñii ñu ngi koy def?
Bon, xam nga nag foofu dafay xaw a doy waar, parce que mënuma nekk ci xelu xale yi. Donc la fa ne man mënuma ko xam suñ ma ko waxul, wala suñ ñëwul sollicité ñu, wala ñu sollicité ñu mel ni ñun, wala suñuy grand frères yi, suñuy papa yi, suñuy maam yi. Donc la fay ne ci seen bopp mënuma ko xam. Comme ni ma la ko waxee. Donc am na ñoo xam ne peut-être mi ngi ci ñoom. Am na ñoo xam ne ñi ngi référé wu ci ñun baa ci suñuy mag wala suñuy baay wala suñuy maam ak ci ñeneen ñoo xam ne même bu fekkee ñu wayuñu, mais domaine bi nga xam ne fa la nekk di ci yëngu. Am na ñu bari ñoo xam ne xale yoo xam ne ña ngi fay ña nga bàyyi xel. Donc ña ngi ciy référé wu, jël repère. Wóoruma nag ca biir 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 xaw ma ko.
La fa ne.
Ndax yow su ma xoolee ci sa cas, ci sa ñafe boo ñafe ci sa parcours yow en tant que animateur, ah, boo xam ne boole woo dara ki wax nag. Ñi nga romb ñi sax doo xam sax ne yow la.
Dëgg la.
Ci bon, pour nga xam ne xam naa la bopp ni nga ma xamee.
Dëgg la. Dëgg la.
Te loo ma wax dinaa la ko wax.
Ah bon?
Waaw, dama laa xam nga, waaw, xam nga ma, xam naa la.
Kon baax na.
Donc xam nga, donc ba tax na li ñu mën a jàng daal, bu la Yàlla dimbalee ba nga am kilifa, surtout kilifa. Kilifa nag du question ni kii sa papa wala sa yaay wala sa mag. Kii nuroog sa mag, ki bëgg sa mag, ki la bëgg, ki nga mën a jël ci moom exemple, même boo ko xamul te nga dégg ko wala ngay gis. C'est jàpp dafa jàpp ko kilifa te repéré wu ci moom ci lu baax, ci comportement am, ci doxalinam, ci kàddoom. Waaw, parce que ay kàddu dafa am solo, comportement, doxalin ak ay jëfin, ci ay réaction aussi. Moo xam lu automatique la, moo xam c'est pas automatique, mais daal boo defee, boo xoolee fi jamono toll, soo bëggee yi ña ay yoon la, yoon bii xam nga ne fii lii fi ne, fii lëlee fa ne, fii leneen. Yaa xool li nga xam ne yow bu fekkee ne am nga kilifa te bëgg, mais surtout dafay ànd ak personnalité, patience, dignité, yaru.
Question de choix la. Personnalité, patience, dignité ak yar.
Patience, dignité, yaru, mais nga am vision, xam lan nga bëgg. Te li nga bëgg, li nga xas ba choisir ci loo xam ne kenn la ko tere, fexeel ba gëm ko, mun na nekk dëgg ci yow.
Important.
Def naa loolu la sëñ Mbacke Ndiaye moom ko jàngal ak Mara ak Mara Dieng.
Waaw, moo la ko jàngal. Macha Allah. Alors ñi ngi leen di gërëm bu baax. Dinaa ñëw ci commentaire yi, c'est que dama bëgg a teel a tàmbali ak Kéba ci parcours bi. Kéba, nga nekk ci réew mu mel ni Sénégal, suñu borom dimbali la.
Kalz.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek.
Kalz.
Waaw.
Kaa baax na.
Ma ñëw, bàyyi ma ñëw rek. Nga nekk ci réew mu
Te Ibu xoolal, te Ibou Ndanane ñëwagul.
Ñëwagul te man sax ñëwaguma de.
Commencé ko.
Man waxtaan bi dëgg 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 dëgg.
Mais ba xam nga dans 20 minutes ma ñibbi.
Ñëppi yow li ma la war a wax 11h laa koy wax, waxaguma ko léegi.
Eh.
Léegi te maa ngi fàttaliwaat ni waa Gambie dañ leen a beral loxo.
Waaw.
Dinaa ci ñëw ci kanam tuuti ak Sow Events. Démb ña nga doon def conférence de presse bu am solo, moom sax dinañ jokkoo ak moom ci kanam. Defe naa su ma juumul tey sax dafay dem Gambie ngir waajal événement boobu nga xam ne toute la population de Gambie ñu ngi koy waajal. Mais li ma ci jaaxal, sénégalais yi jóge Dakar di dem Banjul, nee nañu pour fekkee ji.
Incha allah, incha allah,
Looloo ma jaaxal. Xam naa ni xëccoo bi diggante Gambie ak Sénégal la, single bi, loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Mais Kéba, ma ñëwaat tuuti ci parcours bi balaa may ñëw ci actualité bi.
incha allah.
Dama ne tout à l'heure nga juddoo ci réew mu mel ni Sénégal. Bu ñuy wax ay famille artistique, bu ñu génnee ci Youssou ak li mu làmbool, famille Thione Seck.
Nga juddoo fa, suñu boroom may la ku mel ni Thione Ballago Seck, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, yërëm ko te xare ko àjjana.
Ak mboolem jullit.
Am frère bu mel ni Mapenda Seck, am frère bu mel ni Ousmane.
Yaa Assane Ndiaye aussi.
Yaa Assane Ndiaye. Qu'est-ce que ça fait?
Yaa Mor Dior Seck ma Fatim.
Ndeysaan.
Del wax sama mag yi waay.
Waaw, mais loolu boo de loin, boo dindee casquette artistique bi, di leen xool nii, qu'est-ce que ça fait? Ça fait plaisir.
Ah mais ça fait plaisir bien avant ñuy nekk waykat. Ça fait plaisir parce que boobu man boobu xalaatuma sax ne dinaa way.
Ndeysaan.
Comme parce que man way moom Yàlla moo dogal ma juux ci après. Mais bokkuma ci woon, boole ma ci woon sama bopp.
Oh là là.
Mais ça fait plaisir bien sûr parce que ñu ngi gën a nekk xale, ñu ngi doon bàyyi xel suñu mag yi. Xam nga ñi nekk fi ñoom tamit ñi xaw a doy waar.
Ndeysaan.
Waaw, xaw a doy waar. Son moo ci xawoon xaw a séri tuuti rek ci ñun bi.
Ndeysaan.
Après nag wu nekk wuyu. Assane Ndiaye nekk wuyu. Ousmane nekk wuyu.
Jow la wala yóbbante?
Non, man da li ma wax kay, maa ngi wax directement, man kay wii ma.
Damay dagg rek yónnee leen ko.
Ban moo gën a direct?
Damay dagg yónnee leen ko.
Waa daggal yóbbu.
Man yóbbante rek laa mën a yóbbu.
Waa léegi daggal da ngay dagg yóbbante tout le monde. Ni ngeen leen nga biñ ci nee na moo ko wax.
Moo ko wax.
Maa la ko wax. Barke Rasulullah.
Ndeysaan.
Donc mu nekk loo xam ne nag, xam nga, donc seen dafa doon rafet. Di neex sa xol nag, même boo ko waxul, mais yaa ngi ko doon dund. Am ñu la koy xoole boo rombee. Par exemple ama kii rakk diw la. Comme maanaam ñu ko doon waxee, diw ngi ne ji dem, Yàllaa koy def ci Donc rakk diw la boo ko daan dégg parce que dañoo xamoon sa mag ci mu siw.
Yàllaa koy def ci jàmm, dëgg la.
Loolu mooy indi wala doomu diw a ngi ne. Loolu nag bu fekkee ne ma nga ca yoon bu baax ba. Ñu loolu ak cant la te dafa neex ci biir xol. Waaw.
Ah, effectivement.
Man ba naag ba bi may dawal saret. Li da dawal naa saret. Xam dama xawoon sikk nag, waaw.
Saret. Di ko dawal wala toog ci ke koy dawal?
Yow wér nga. Dawal saret di liggéey di da di maanaam di fayeeku ci dama mango yi. Saako ngooñ yeeg ñoom seen. Donc ay bagages. Donc man li ma gën a tax a bàyyi moom mooy rek Thione Seck la ma bàyyi.
Mais est-ce que Kéba dund na jafe-jafe àddina bu weesoo ay affaire de musique? Est-ce que dund na métit? Li tax ma la koy laaj mooy bi nga waxee waxu charrette, on sait que des fois charretiers yi c'est un peu compliqué parce que dañuy bëgg a daan seen doole. Mais est-ce que sa dund nga ay xat-xat, ay jafe-jafe, toog poche yi du am dara, nga bëgg a lijjanti dara?
Yow bala ngaa yëgal dama naan la waaw waaw.
Ah.
Yow la dal.
Pourtant joxe woo air boobu de.
Ah, maa ngi lay wax sànq na la bu la Yàlla dimbali.
Dëgg la.
Nga am ay repère, am ñoo ragal, am looy sóor ba nga moytu yu bari. Mën nga Yàlla mën na la muccal, muccal moo musal la. Ñun dañu ragaloon paa bi, mais dañu ragaloon aussi suñuy mag, tu comprends? Donc xëy na loolu moo ñu muccal, musal ñu. Mais Pikine moom xam nga ne ku fa juddoo, màggee fa, yaroo fa.
Dëgg la.
Ah, Yàlla moo lay xaw a Waaw, moo lay gën a moo lay jàppale.
Xaw a dimbali.
Bari na fa ñoo xam ne nag ku la wax ne ñii Pikine nañ dëkk, da nga am dëgg.
Ndeysaan.
Ndax am kilifa nangoo jàng, bëgg dara. Xam nga yaru lool nag. Xam nga, donc loolu pour man dama fier nag ci Pikine gi parce que ndeysaan dama jaar ci ASC yi aussi. Di Yàlla dogal may ay mag di ma fréquenté. Damay grand frère, ay grand grand.
Ndeysaan.
Donc di ma fréquenté grand grand yu baax yoo xam ne ay repères lañu woon, nga leen di ataayaal ñuy naan. Te ñoom ñooy ñëw vers toi. ba Ay pas.
Oh là là.
Sama papa daan na xam ne sama yaay naan ko, mais sama yaay mu tudd Nogoy Ngom. Ah, Nogoy Ngom, man sama morom yi seet Kéba luñ koy dee.
Ndeysaan.
Donc parce que dama nekk ci biir paa yi, nekk ci biir mag ñi ak samay grand.
Teel a nekk nitu nit ñi.
Waaw, am nga donc, mais teewul daan na ànd ak say morom. Kole dara ak ñoom seen di football léegi ñu def ko. Waaw, nga soxla 1000 francs, 500 francs doo ko am. Donc da ngay dem taxawal sa yaay wala sa grand frère boo xam ne mën na bu koy mën na ko jox. Nga dem lijjanti ko foofu. Mën ngaa romb it tax ba pan boobu yaa ngi for xaalis di yenn say.
Ndeysaan.
Man gëj naa for nag.
Waaw, for jafe na de.
Xam naa ne yow gëj ngaa for.
Waaw, for jafe na de. For jafe na fi.
Yow daan gëj naa for.
Waaw.
Da nga gisatu sax loo for.
Wallaay dëgg la.
Donc.
Effectivement. Alors Kéba, bi ñuy waxtaan fierté bii nga am ci sa ay mag, Am ko ci sa ay wayjur, wax nga ko léegi. Dem ba ragal parent papa seen wayjur ndax bëgg a tegu ci yoon. Et ku leen gis xam ni am ngeen éducation. Fexe naa ba am kenn ci sa ay doom ku yëkkati ay kàddu ne moom il est fier ci yow, waaw.
Ah bon?
Dama bëgg nga takk sa casque déglu ko.
Ah bon?
Après ñu dellu si.
Bismillah.
Déglu.
Waaw, mais asalaamaaleykum mon frère Kalzu Ndaw, maa ngi lay ziare, mbaa ngi am jàmm, maa ngi am tawféex. Waaw, man la Mass Seck, ah, di ziare waa plateau bi yëpp yëpp yëpp, rawatina kooku nga invité muy sama papa di sama xarit. Man moom mooy sama préféré. Kalzu, invité nga nit ku baax, nit ku bëgg mbokk, nit ku xolam rafet, nit ku dimbali ay mbokkam, nit ku jàmbaare, nit ku rafet xol. Man boroom xolu or bi laa ko tuddee. Moom suma papa la, mais suma xarit la, ndaxte la sam papa daan def ci moom yére ak dàll, maanaam da ko def ci man. Ba tey jii nag ñu ànd di liggéey. Moom bëggul woon sax ma musique, moom dafa bëggoon ne ma football, mais Yàlla nii la ko dogalee, dem ba moom ma koy jouer batterie. Mu nekk suma papa, nekk suma xarit, nekk nit ku baax a baax a baax a baax. Kalzi, ki baaxam bu ma la koy wax du ma fi jóge. Kii suma xarit la, te aussi dafa jouer ci suma carrière lu baree bari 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 bari, jàppale ma ci lu bari. Waaw, moom dafa bëgg suma papa, respecté sam papa. Maanaam sam papa lu ko neex la koy def, sam papa lu ko neex la koy teg, te da koy tegoo, te loolu yombul ak succès bi mu am ak fi mu toll. Moom nag dama koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Moom dafa bëgg waa Kebs Band, ñun ñuy liggéey ak moom daf ñoo bëgg ba bu ñuy xool da ngay xam li ne ci xolam, mais day feeñ ci bëtam, ay bëtam sax dafay taa ndax yéene gi mu am ci ñun. Moom bu sañoon kenn duñu gën ñun waa Kebs Band. Mën na li muy def, te it ñun buñ koy jouer xol lañ koy jouer, ndaxte nit ku baax la. Waaw, jàppale nañu nag ñun ñëpp waa Kebs Band, ñëpp la dimbali, ñëpp la jàppale, te lu waaye xewle million am dugg ci, ba pare mu def déplacement ak dérangement, ba pare di laaj ba xam fu mu toll. Kalzu, invité nga boroom xol bu baax, bu rafet, ku gën. Man de suma xarit la.
Voilà, du samay wax nag, bu ñu nee diw baax na, da ngay njëkk a xool ndax ay mbokkam wax nañ ko, te je pense que deret la, doom la, mais aussi employé la, parce que chef d'entreprise nga ci Kebs Band bi nga xam ne yow yaa ko jiitee. Soo déggee sa doom Masseck wax la lii, ban commentaire nga ci def?
Xam nga Mass dafa dooj. Mass, man bi ngay wax sa doom sax xalaat moom ne Mass nga, Mass moom mooy dugg.
Ndeysaan.
Mass dafa dooj.
Ndeysaan.
Mais c'est normal, Mass ni ma bàyyam yare noonu laa ko yare. Donc ndeysaan, mu nekk moom aussi xale boo xam ne comprendre na quoi, mi ngi comprendre wala boog comprendre na. Parce que Mass man mayu ma ko dara.
Ndeysaan.
Maanaam mayu ma ko dara ci man, bàyyam loxoom musuma laal. Te moo ma yar. Mais Mass aussi maa ko yar, mais Yàlla dogal na sama loxo de mosugu koo laal.
Ndeysaan.
Donc te loolu te man dama xaw a
Tàng.
Tàng.
Non, grand, da nga tàng.
Sedd wu tàng.
Mais
Je sais pas, mais xam naa ne daal, xam naa ne am naa lu ma jël ci saa baay.
Ndeysaan.
Jël ko ci samay grand frère.
Ndeysaan.
Dama bëgg même fekkee man baaxuma woon wala jubuma, dama bëggoon mu baax, mu jub, mu réglo.
Ndeysaan.
Te moom il a compris, mooy li ma xam ne nag comprendre na, parce que Mass tamit xëy na waaye daatee la doy waar Mass.
Xam nga waaw.
Mais Mais Yàlla dimbal na ma nga xam ne Su ma ko ne yemal fii, mu yem fii.
Ndeysaan. Déggal na la.
Waaw, non, loolu c'est très normal, yàgg na. Déggal na ma ci mu neex ko mu naqari ko nag laay wax. Mu neex ko ku mu naqari ko. Yemal fii, noppil, bul waxaat, defal ma lii. Non, sérieusement, wax dëgg Yàlla noonu la koy defee. Ma koy sant à travers moom mi def ay témoignages. C'est normal ci Baye. Ñu bari sax boo xëy na mën nañ jàpp ne da ko wax nii rek, waaye moom xam naa ne booy déglu li mu wax sax xam ne moom ci xolam mooy wax.
Effectivement, voilà, mi ngi noonu.
Donc À travers Kebs Band ma koy sant bu baax te di ko wax merci beaucoup. Fi ma ko teg, fi ma ko jaarloo, te ay baayam wala maamam jaarloo ma fa, wala ñun ñu bëggoon ko, moom laa bëgg ci moom. Te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokk ay fanam lool.
Amiin.
Wéral ko.
Amiin.
Ak képp koo xam ne rek mi ngi bokk ci Kebs Band ak ñiy baal si.
Muy góor muy jigéen.
Muy jigéen, d'accord.
Ñi ñu jàppale parce que xaaral.
Bul teel a gërëm.
Àdduna.
Xamul tax man la bul teel a gërëm.
Ah, ñëwul, bisimilah.
Non, yow pare gu ma ak yow. Yow man damaa nuyoo nii rek.
Ah.
Boo xamoon li ma denc fii.
Non, su ma gisul ma xam teg seen teg micro bi rek jaar nii.
Tëj nañ porte yëpp fii. Xam nga kër gi moom doo duggee noonu demee noonu.
Kër gi miin naa ko de.
Waaye doo génnee noonu.
Xam naa bunt yi de.
Xoolal, Yàlla xam na ni dinaa jéem a jox ko waat ak moom léegi. Dama ko jot téléphone. Daf ma woo, ma bëgg ko dugal en direct. Fi may décroché ne ko dégg li ngay wax nii, wax ko ci kaw rek, mu coupé. Grand Mara Dieng, xam nga lu ma wax? Wallahi lazim, Yàlla laa jël seede.
Ndeysaan, dafa baax.
Mu ne ma nit ku baax la. Kéba nit ku baax la tout simplement.
Dafa baax, dafa baax.
Ma ne ko mais wax ko ci kaw, mu ne ma waxal ma ko.
Ndeysaan, waaw, moom xam nga moom grand bi noonu la mel moom.
Waaw.
Boo seetloo bu ngeen di wax sax moom nanga lay wax.
Waaw, ndeysaan.
Moom il est effacé. Donc moom noonu la ko Yàlla bindee Mara Dieng. Xam nga mos nga gis Mara Dieng muy xam nga.
Non, nekkul ci yooyu.
Non, bul sonn, te pourtant mën na la woo wax la àdduna. Te kenn du ko xam, xanaa nga wax ko.
Dëgg la.
Noonu la mel Dieng Saala waay ay Mara waay.
Alors Kéba, dafa am loo xamante ni ñu bañ.
Yaa ngi yokk sa voix bi de.
Damay waaw, parce que bu ma yokkoo rek xamal ne am na fu ma jëm. Dafa am loo xam ne nii ñu bañ ak ñu nangu. Bu ko Sénégalais yi miinee te bëgg ko lool.
Mooy lan?
Yow la, muy live soirée.
Ah ok.
Ba di ko teg ci ay rajo.
Ah d'accord.
Da nga ci joué lu am solo.
Ah d'accord.
Jamono jooju, foo romb ci taxi yi, foo romb ci mbedd yi, boo déggul lee di nga dégg.
Ah.
Ma koy ameeti.
Eh, yàgg na.
Ñàkk na yaay booy.
Ndeysaan.
Mama fu ma lay ameeti. Oh waaw waaw mama.
Lay lay la laaw ceena.
Waaw mama.
Mama my love, ah you are my sugar. Kon I my lover.
Mama, you are my sugar.
Hey,
mama.
Sanja.
Serigne Mbacke Ndiaye sama Serigne bàyyi coro coro bari Ndiaye.
Ku ci am sa yaay. Aji Jóob de ko tarbiyooy.
Mara.
Jigéen ñi mën góor aji ku ci am sa
baay. Aji
Bilaay de ko tarbiyooy. Waaw waaw mama. Jobo juba joboy Aji ey mama.
Ndeysaan.
Man de ñàkk naa waaw. Fu may jëlete ay boy ay ma.
Keroog Pape Diouf daf fi ñëw, ma ni ko dama xalaatoon fan yi commencé nekk Pape Diouf numéro 2 wala Pape Diouf bu Dakar, mais xam naa dama koy mujjee changé, nekk Kéba bu RFM rek. Jéem a xool waa ndax du ma commencé laal ay live.
Lii loolu.
Jéem a jël yi di ko tëggaat.
Nga jël ko yow di way.
Ah waaw, comme numéro 2 yi dafa xew.
Léegi bu keneen ñëwee samedi moom doog nañ nga ni.
Non, du ma changé.
Samedi prochain, ah Pape Diouf comme Pape Diouf ñëw na nga changé, nga bëgg a changé.
Non, non, fii laa Pape, Non, bii dafa xaw Non, bàyyil ma taxaw fii.
parce que Kéba ngi ñëw. Ah bon.
Alors maa ngi nuyu bu baax sama benn grand Johnson Mbeng.
Grand John-
Moom it mi ngi ànd ak ñun. Man xam nga man grand yi man la ñuy ànd.
Grand Johnson.
Man dama bëri ay Mais fan yi nag Kéba, maa ngi ci Paco de.
Na da nga cool.
Papa Jean.
Paco. Ah ouais.
Waaw, fan yi moom maa ngi ci moom de.
Su ma juumul te bu remarque ma def moom mooy ku teew yaa ngi ci moom.
Non mais non, fi fan yi nii nii.
Non, ku teew.
Non, fan yi nii nii.
Non, attends, non.
Non, Papa Jean commencé naa avant moo ñëw.
Nangul ma nag.
Waaw, garaawul, amul problème.
Nangul ma rek nag su ma juumul bu ñeneen teewee tam yu ma nga ne yu ma ni nga koy waxee parce que yu ma du ma ngaaka de fils.
ba tey. Ci dëkk bi nga dëkk.
Daa ko wax.
Jeex na. Léegi dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj. Su ma tuddee Serigne Mbacke Madina, tu penses à quoi?
Waaw.
Lan la sa xel di dem et lan lay représenter ci yow?
Bari na, xanaa sëñ Mbacke Ndiaye la ko wax.
Déedéet, man samay gëstu samay bagage.
Ok, mais bari na sëñ Mbacke Madina kat moom Samay nopp dégg naa moom bi ma juddoo.
Est-ce que.
Sëñ Cheikh Mbacke ba Mbali dégg dafa naan jaar kër ga. Paa bi wax ko ne man am na gan. Mu laajte ban bés la. Mu ne ko baax na. Dégg naa dafa ñëw rek laajtewul moom tamit ne tuddee naa ko sama baay, baayam sëñ Mbacke Madina. Loolu daal nettali nañ ma ko. Ah, donc ça fait beaucoup de choses. Sëñ Mbacke Madina moo nekk sama sëriñu baay.
Ndeysaan.
Di wàcc, di wàcc, di wàcc ba sëñ Cheikh Mbacke ba Mbali nekk sëriñu Mapenda ak et cetera, ñun ñëpp. Donc loolu moom ça fait.
Non seulement
C'est normal. Man bi may waaw boobu su ma juumul fàttaliku bi ma ne boobu man ñu ngi gën nekk xale boobu Tuubaa ay sàkket la ak néegu ñax ak suuf.
Est-ce que.
Ñu nekk xale bu ndaw, paa bi di ñu yóbbu ci 404 mbaar, non 404 mais pas mbaar, 404.
4 404, waaw.
404 boo ko xamee tamit xam na ne maa yow soriwuñ ci de.
Waaw, di ko seen nii rek.
Ah.
Dama koy dégg nii rek, des fois ma seen ko ci internet bi.
Ah.
Waaw.
404 au temps de idée. Ay idée quoi.
Loolu yàgg na de.
Ah ay wér nga ak ñoom Fiat.
Fiat, ndeysaan.
Waaw, Fiat.
Xanaa jamonoy Honda la.
Fiat la, Honda ca la bokk. Fiat la coon jëndoon, après def naa ne daal di koy may maire bi xaw ma paa bi.
Waaw, ndeysaan.
Yàgg na.
Ndeysaan.
Mais boobu ñu ngi nekk xale bu ndaw nag. Ok.
Xam nga lu ma jaaxal tuuti.
Waaw.
Dafa famille. Ça représente beaucoup pour toi. Njaboot.
Ça doit se représenter pour tout le monde.
Noonu la war a mel de.
Bien sûr.
Sa ay sœur.
Ah oui.
Sa ay frère, dama gis ni tu tiens tellement à ta famille.
Ah mais parce que ñoom aussi dañ ma bëgg loolu nag, te bi may nabb nabee boobu, est-ce que man yoon naa 100 francs?
Ndeysaan.
Dégg ko sànq maanaam la ngay soxla 500 doo ko am. Man sama grand frère am na gan, maanaam am doom, sama grande sœur moo ngénte. Donc c'est ça la famille.
Famille.
Jaay ay oram parce que boobu moom amul doole. Sama grande sœur jaay ay oram. Ñu def ngénte bi. C'est ça la famille.
Mais jamono dafa dox.
Waaw.
Ba mu mel ni yaa ngi rendre la monnaie de cette pièce.
Non, maa ngi jéem.
Non, yaa ngi ci.
Gars yi ñooy wax rek, damaa ngi jéem.
Dafa am ku ma waxtaanal démb. Mu am ay kàddu yu ma jox.
Ah ouais.
Déglul.
Encore ti.
Waaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi ziar, maa ngi nuyoo RFM, DJ Kals, maa ngi nuyoo, maa ngi ziar. Te nag kooku nga invité de muy Keba Seck, ngay xam ni mooy sama mag, maa topp ci moom, ma sës ci moom rëkk nag. Mariasin may sa biige te rëkkuma. Kooku bu may wax ci moom damay sawar, ndax fierté la, dañ koy tiitaroo. Keba Seck moom nga invité day DJ Kals mooy ki nga xamante ni ku jooy ci famille bi mu fomp say rangooñ, di góor di jigéen di mag di ndaw. Samay wax dama koy répété di ko répété waat, ndax loolu laay dund ak moom, moom la keneen di dund ak moom ci famille bi. Mooy maanaam boo amee soxla, soo ko ko waxee du lekk, du naan, du nelaw tànk faju ko. Loolooy problème am. Su ko amul sax da koy lebi joxe ko. Kii mooy Keba Seck. Kii nga invité DJ Kals moo tax man day Mariasin may sa bige, may sa bige maar ma ñëw ba ngoone maar, soxlawuma daray góor. Dëkkal na ma, mi ngi may dundal, mi ngi dundal sama njaboot, mi ngi xam lii samay soxla di ko faj, yëkkati ay millions jox ma ni ma demal nga liggéeyi. DJ Kals sama mag ji nga invité, doo ko invité kenn di dumóoyu naan bu may wax lan lay wax, déedéet. Ba ñëw ba goone maar faramaare ñu Kajoor ak Bawol bi, ajaratu Nogoy Ngom la ñuy woowee sa yaay, Alaaji Seex Sekkay sa baay. Yow danga am jaam yu ñuul, am jaam yu xees, am yu góor, am yu jigéen. Yow maareen sa kër maam daa fàq ba fàqal ay jaamam ñu war ko. Yow buur géwal nga, yow Keba Seck. Keba noobul nga, yëfi noobul rek ngay def. Mariasin may sa bigee jaraa boot, amal jàmm te jàmm rek ngay am.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Du ma wax lépp di la catu, xalaatuma ko, waaye kon ma génne ci as tuut li may wax ne di jëkkal su lu tuuti la ci sama mag jooju nga xamante ni may léppam. Bëgg na ñëpp de, loolu am, waaye maa toog fii, maa feren ko lay ci xolam bi. Lii la Yàlla dogal. Aka maa kontaan ci moom, aka maa bég ci moom, ndax daf maa sagal, daf maa suturaal, daf maa yëkkati ba ca kaw. Jarul ginnaaw gi ami dëgg rek bëgg ma cee boot, déedéet, daa raxas ginnaaw ba mu set, liisal ko ba mu liis, woot boot ma, rogganti ma, takk ma ba ma dëgër. Ki yey sama mag ji, ki yey Keba Seck.
Ci l'espace, l'avenir pour toujours, oh UNESCO. Njaay Sida, Esero Njaay.
Ndeysaan.
Esero Bala.
Jërëjëf Mbaye, ñu ngi lay gërëm bu baax ci kàddu yooyu nga yëkkati jëmale ko ci Kéba. Moom nag mënoon, famille bi yëpp mënoon nañu wax, mais ñu tànn ko mu wax loolu ci yow. Loo ci commentaire?
Parce que yow yaa sérieux parce que xam nga damaa foogoon ne dañuy jàkkaarloo rek nga laaj li nga war a laaj, wax ci waxtaan, mais ndekete am nga fooy ay feem.
Waaw.
Te ba tey encore une fois Ibou Ndarane ñëwagul.
Waaw, looloo garaaw.
Maanaam maa ngi may nii papi moom mi di ñëw.
Papi, waaw, papi sama papi la.
Papi xam waaye papi du dara.
Man maa ngi ci staff bi
dama koy dama koy nuyu nii rek, mais papi moom du dara.
Directeur.
Xanaa ñu xool ci maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoné. Xam nga bon, Mbaye moo topp ci man.
Ndeysaan.
Xam nga mooy cat bu jigéen. Xam nga comme ni ñu may woowee cat, ñu bari dañu foog ne man maanaam benn caatam muy man.
Waaw, ndeysaan.
Mais ñu bari bu ñu xamee Mbengue aussi yàggul sax ne sama rakk la, à part ñi ci maanaam selon man ñi ma wër quoi lay wax.
Ndeysaan.
Ak ñi may baal si, muy góor muy jigéen, gis naa aussi samay fan si, samay xarit, samay doom, fi ñu ko teg ak ni ñu ko def. Moom daa baax di wax, c'est normal. Xam nga sànq maa ngi naan la sama grande sœur ngénteen na ay yoon sama grand frère wala boog samay grand frère.
Ndeysaan.
Man na la loolu, c'est ça la famille. Moom nañ wax amin rek te naan ko merci.
Ndeysaan.
Mais moo topp ci man nag.
Oh là là.
Am nga moo topp ci man.
Dafa mel ni yéen ñaar seen relation aussi c'est autre chose, lu particulier.
Waaw, moom xam nga tamit moom aussi.
Waaw.
La ma waxoon dama wax ci maas laa lay wax. Moom aussi dama ko may dara parce que man may ñu moon dara. Comprendre nga? De léeg-léeg ma dugg ci caayam ba mu.
Ba mu jeex.
Maa la ko wax. Te comme cër dañ koy joxe.
Dëgg la.
Xam nga te su ma déggee caayam am naa fu ma ko teg.
Dëgg la.
Su ko mënta muñ, xam nuy def, da koy jooy après mu fin.
Ndeysaan.
Mu jékki-jékki envoyé message. Mag sama baal ma. Comprendre naa. Vraiment maa ngi jégalu, nangam nangam. Dootuma ko defaat wala du ma ko waxaat et cetera. Xam loolu dafa neex.
Dafa neex effectivement.
Xam nga mu réfléchir. Xamal na mais tey ba pare du la tontu. Nga ne boo ko nee yemal fii comme wallahi mu yem fa.
Maanaam cër bi joxe na
Rek leel non, par force la. Dama ko joxe woon nag, il faut ñu delloo ma ko.
Ñu delloo la ko.
Dama ko joxe woon de.
Macha Allah.
Waaw.
Alors Ibou nuyool ah nga dencal ma li nga yor bu ñu flashé ba pare ñu songo grand bi, mais bu grand bi boo sëggee nii li nga ko bëgg a laaj doo ko laaj nag. Il faut nga jàkkaarloog moom.
Non, c'est que Kalz, loo ci xamul.
Waaw.
Grand bi ñoo bokk koñ maa ngi moom de.
Ah bon?
Ah bon?
Kon yow da nga topp grand bi.
Dama ko topp de, ak maa ko topp.
Ah oui.
Léegi xoolal.
Waaw.
Pour ma junj ko.
Waaw.
Dama koy wax jot naa nuyu Adama Tall.
Ah ak.
Adama Tall bu Nations Unies. Xam naa su ma ko waxee loolu rek moom.
Yàgg na. Garaawul.
Xam na li xew.
Yàgg na waaw.
Kon jeex na.
Kon buñ brève ba noppi.
Waaw.
Ah, Waaw, kilifa gu mag la ñu dalal tey.
Mais ndaanaan la ñu dalal ah.
Ndax Kéba Seck moom ku ko wax rek xam ni ndaanaan la depuis ba mu dooree ba tey itam. Yàgg na, mun nañoo wax ni mi ngi jàngee way wala mi ngi màggee ci keppaar ki nga xam ne moom moo di magam di Thione Ballago Seck. Sànq ci seen biir waxtaan, yaa ngi wax ni ci ñoom Mapenda Seck ak ñoom Ousmane Seck, ñooñu ñoo ko tete ci li nga xam ne moom moo di musique. Waaye taxul mu bàyyi moom Kéba Seck itam, ki nga xam ne moom moo di Salam Diallo moo ko récupéré. Kals, xam nga Kéba jour la waroon nekk.
Ah bon?
Joueur la waroon nekk de.
Mais xam naa ne du mën a dugal bi moom. Est-ce que du défenseur la waroon nekk? Wala loo gis yow?
Non, est-ce que nekkuloon attaquant?
Ah bon, d'accord, kon ayca, vas-y.
Acca, mu bëggoon na nekk joueur, waaye ki nga xam ne moom moo di Salam Diallo nag moom moo ko récupéré ci ki nga xam ne moo di magam ji.
Kon Salam moo ñu ko xañ.
Salam, non, Salam Salam moo ñu dimbali.
moo ñu xañ joueur équipe nationale. Ah ok, kon baax na.
Ndax bu nekkuloon Salam, yu neex yi ngay teg depuis suba ba léegi, Kon duñu ko am.
Kon duñ ko am. Kon jërëjëf.
Donc kon Dañuy jaajëfal Salam.
Salam.
Xam nga damay faral di wax naan Salam détecteur de détecteur de talent la.
De talent Dëgg la.
Waaw, donc kon ñi ngi koy bégg bu baax a baax. Mënoon wax nag carrière Kéba Seck en 2015 ci la jëlee benn envol, ndax si la ñu génnelee single bi nga xam ne moom moo di kuy reer reer bi. Ñun ñuy xaar ndékki, ndekete boobu Kéba mi ngi làqatu ci boîte de nuit yi nekk Sénégal yëpp, di ko def ay guichet fermé, fu mu tëgg mu fees.
Neex nag.
Nit ñi di ko topp fu ne.
Man Pentola laa ko doon fekk di làqatu ci ginnaaw baafali Padros moom fa daan yóbbu.
Man maa ngi woon gaynde.
Lu garaaw laa.
Depuis boobu nag Kéba mi ngi topp di li nga xam ne moom moo di chemin, doon def musique, liggéey bu am solo. Tous les week-ends Kéba doon tëgg li nga xamante ne moom moo di soirée yi. Ba 2023 nag mun nañoo wax ne ci la Kéba nekk artiste boo xamante ne ni artiste bu àdduna bi yëpp di bàyyi xel la. Non, confirmé woon na depuis 2015. Mais damaa jàpp ne en 2023 ci la réew mi nag xam kuy Kéba Seck. Dem nañ nag ba presse bi di ko woowee le jeune talent. Le jeune talent à 60 ans. Donc mu nekk.
Ah.
À son talent.
À 60 ans.
Ah.
Comment sant?
Loolu la presse bi wax de, presse bi nee nañ jeune talent bi am na 60 ans.
Amin, waaw, amin, amin, amin.
Non.
Amin, amin.
Donc daf maa sànni xeer sànq ba muy door, dégg nga lu ma tuddee?
Ah, kon da ngaa fayu.
Damay fayu.
Ah d'accord, waaw, léegi wàññi at yi.
Du ma ko wàññi de, changé sama tur.
Ah, Modou Khoule 60 ans, amin waay.
D'accord.
Ay, ci li ci gën a neex mooy Kéba Seck amul album. Mais depuis ba Kéba Seck nekkee di woy ba léegi, Keb Kals, foo ko fekk ci li nga xam ne moom moo di live yi, wala foo ko fekk ci soirée yi nga xamante ne moom lay tëgg.
Day dóor xale yi ba ñu tëdd.
dafay dóor Affaire yu doy waar.
Da leen di day tëgg ba 5 heures du matin.
Ba 5 heures du matin.
Ba 6 heures, 7 heures des fois.
Ba
Mais temps yi heures yi dañ ko wàññi nag.
Man dernière soirée bi may mujjee dem, mi ngi ko defee woon fële ca Gaynde. Mi ngi nekkoon soirée boo xamante ne mi ngi ko tuddoon, yaakaar naa, waaye party, nekkoon anniversaire waa Gaynde. Donc mu nekk soirée boo xamante ni yaakaar naa 31 décembre la woon, mi ngi jeex 5 heures ou 6 heures du matin.
Gëj nga fa.
Donc waaw, gëj naa fa depuis boobu ba léegi. Xam nga léegi damay bëgg a jëm mag man itam. Donc Kéba Seck daal mën nañu wax ne en grosso modo, bu ñu revisiter un peu li nga xam ne moo di répertoire am, mënoo wax ne daal ndaanaan la boo xamante ne ni depuis ba mu dooree ba tey, saa yu génnee live rek da ngay xam ne ndaanaan pire moom Saa yu génnee gën.
Ndaanaan la. Neel saa yu génnee gën rek. Dinaa la jox dara après. Yow loolu man maa la koy jox, t'inquiète.
Di nga ma compal.
Dinaa la compal. Léegi dañuy dem tënk xibaar yi. Waa rédaction bi yegsi nañu. Bu ñu tënkee xibaar yi ba noppi, Barthélémy, je sais que c'est un mélomane, je sais qu'il kiffe la musique. Kéba xam nga ko, foog ma yóbbu la live Kéba dugg sil, ñu tënk xibaar yi. Donc suñu paree, on se retrouve pour la dernière partie, ñu yeggali surprise yi ak bagages yi ma denc. Bu ko defee nag ñu tëj partie bu mujj bi ak Kéba Seck. À tout de suite.
Besoin de jaay sa yaay bri awa yaafa dinu baax jigéen ju mën góor Papa Samba Seen borom l'évidence góoru ko jë Papa Samba Seen.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Gërëm ko moom Kals ak ganam. Mbokk yi, gërëm mi leen nit ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi ci tënk ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam moo nekk ci machine yi. Ñu tàmbale kook mbënd ma ca Bakel gannaaw ba dex gi génnee. Armée bi nag daal dina installé benn hôpital militaire de campagne foofule ca Bakel ngir jàppale askan wi loru foofule ci mbënd moomule, ngir rek gën a wotu seen wér-gi-yaram. Daanaka sax consultation gratuite la ñuy def, tàmbali nañ ko démb. Inondation yi ba tey ci weneen wu ci beneen dëkk mu di Matam. Maire Ourossogui nag ba mu demee Beli Diallo ñaawlu na ne daal nguur gi taxawaay gi mu ci war a am daal dafa néew lool ci gëtu maître Moussa Bocar Thiam. Ba tax na daal muy sàkku ne ni Diomaye Faye demee fële ca Bakel, moom itam na fexe ñëw ca Matam, ndax daanaka askan wi bokk menn wenn métit bi. Yóbbu na fa sax ab ndimbal. Ali Bandel ña ngi ciy leeral.
Ceeb, suukar ak ay produits détergents, lii mooy jéego yu njëkk yu ñeel sinistré ya ca Béli Diallo. Mu di ab jéego bi nga xamante ni kii di maître Moussa Bocar Thiam, nekk maire Ourossogui, moo ci jaar. Waaw, en tant que chef de village Béli Diallo, mun naa wax ni léegi la ñu soog a am ndimbal, ndax nag ñun lépp la ñu ñàkk ci biir kër yi, lépp lañ fa baax, muy ceeb, muy dugub, amul lenn lu fa génn. Suñu premier problème d'abord moo nekk lekk. Dëkk bi ñu nekkee fi ba léegi, dëkk dëkkaan yi ñoom ñoo ñu may ñu lekk. Kon Moussa Bocar Thiam, lii ma nga xamante ni moom la ñu indil tey, ñoo ngi ko ciy jaajëfal bu Baax ndax tey dinañu lekk, dinañ naan. Ki fi ne woon ministre ci jamono di ñaawlu nag li mu jàppee ni ñàkkum yëg la te mu tukkee ci kilifa yu yees yi nekk ci nguur gi. Mu dem sax ba ne comprendrewul benn yoon ñàkk bokk Matam ci calendrier tournée président de la République mu muy amal jamono yi ca Kédougou ak ca Bakel la.
Parce que ñëpp xam nañ ne ndox mi yàq na seen dund lu bare bare bare. Moo tax ñu indi fi tey jii lu ñu war a mën a dundee ci ay quelques jours, le temps que ñu yaakaar ne état du Sénégal dina jël matuwaay yu mat sëkk mën a ñëw fii soulager. Li ma jaaxal mooy lu tax ba léegi, donc mun ma comprendre fi, en tout cas en tant que doomu région bi, lu toll nii, lu rëyee nii musul am ci région bi. Président de la République jël avion wër Sénégal yëpp, bàyyi région de Matam, loolu c'est inacceptable. Donc ñu ngi demandé na ñëw fii ci biir région de Matam, waa Matam gis ko, mu masawu leen si seen jafe-jafe, masawu leen si seen ay coono, parce que lii ñun ay doomu Fuuta lañu, mënuñu nangu lii.
Kanu Beelu Jaalo nga xam ni dëkk waay yëpp la ndox mi yóbbaale, ñu ngi kon waajal ñaareelu guddi bi nga xamante ni ci mbooyo gi la ñuy fanaan. Mu nekk nag ab danger bu rëy lool ñu mel seen wér-gu-yaram, rawatina xale yi, ndax bërëb bi nga xamante ni fa la ñu nekkandi dafa bëri yoo nde ndox mi moo entouré fépp. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel, jërëjëf. DER/FJ dafa changé doxalin nag, fas yéene soobu ci xeex émigration irrégulière. Li ñu bëgg mooy gën a jàppale ndaw ñi ci wàllum financement, su ko defee ñu des ci réew mi. Ca Fatick, DER daal di ciblé sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi, wàllum tourisme ak wàllum xorom si foofule. Aïda Mbodj miy délégué général bi nag daal dina profito dellusiwaat ci investissement yi nga xamante ne DER def na ko ci région bu Fatick. La mu ñaawlu kay mooy nee na nit ñi dañuy leb te tëw a fay, ndaxte ci 100 boo jël 33 dong la ñu fay ci bor yi DER ameel foofule ca Fatick. Jeexal nañu démb états généraux de l'industrie et du commerce. Acteur privé, représentation diplomatique, ñoom ñëpp daanaka bokkoon nañ ca waxtaan ya ñu doon amee fële ca jam ña amalee fële ca Diamniadio. Am na ay recommandations yu bëri nag yoo xamante ni def nañu ko ngir gën a ñoŋal secteur industriel bi fii ci réew mi. Bokk na ci xoolaat réforme, xoolaat wàllum suuf si, def ci réforme, xoolaat it wàllum financement yi faw ñu dool gën ko dooleel, te tamit enseignement professionnel gi ñu gën koo ñoŋal, naka noonu it wàññi taxes yi, su ko defee investisseurs yi mën a ñëw. Loolu la ñu mën a tënk ne recommandation tukkee ci états généraux de l'industrie et du commerce ñu doon ko amal 2 fan yi mujj fële ca Diamniadio. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, mu doonoon xibaar yi ci tënk ci kàddu gi Barthélémy Ngom, technique Abdou Thiam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ci kanam tuuti bu mi di jotee dinaa fi teew yaatalal leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan benn waxtoog Seydou Nourou Ba. Jërëjëf, ñu bàyyi Kals mu gannaaw.
Non, non,
Waaw Kals.
Du ma la bàyyi nga dem.
Ah, tey am nga gan de.
Gàtt mënuma am melomaan bu mel ni yow. Nga flash ba pare ma lay bàyyi nga dem. Ça c'est impossible.
Am nga gan daal.
Te yow xam nga yaa ma gënal Seydou Nourou.
Déet, déet, déet.
Ah, yaa ma gënal sax.
Non, Seydou sama maccudo la.
Ah.
Sama maccudo la quoi.
Même Babacar Fall sax yaa ma ko gënal.
Ah, wax nga dànk de.
Ah.
Yàllaa tax nga wàccee baat bi.
Yaa ma gënal Georges. Mise à pied lay bañ wala frigo. Ah, yaa ma gënal Georges. Ah.
Non, ñoom ñëpp samay waay lañ.
Même grand Souleymane yaa ma ko gënal. Ah bah oui.
Souleymane mu ngi rédaction bi di la dégg de.
Ah bon? Ah bon? Kon Kon garaaw, mais noo def?
Ah waaw, baax na.
Tey Kéba Seck lañ dalal de.
Sant Yàlla bu baax. Ah waaw, ndaanaan.
Waaw.
Ndaanaan ngeen dalal kay.
Waaw.
Dëgg neex Yàlla.
Tey moom dama bëgg tey ci guddi. Xaw ma foo mënti nekk. 23 heures dama lay jël si. Ñu dem COP 21.
Yee.
Fa la Kéba di yëngal tey.
Doon na ma neex de, waaye nag li ma jaaxal mooy.
Waaw.
Benn.
Dimbali ma rek.
Man benn.
Waaw.
Mooy nelaw yi dama ko gëm.
Non grand, dinaa la jox.
Ñaar.
Waaw.
Dama war a sexe, dama war a xëy si fajar suba.
Non, dinaa la jox loo naan pour
5 heures du matin dafa ma war a fekk fii suba.
Ah bon?
Waaw.
Léegi kon dañ koy reporter Waaw.
Te xam nga boo jóge ci soirée ñëw. Ñëw di wax.
Waaw.
Kooku àndul. Damay bañ di wax topp micro bi rek naan. di defar baat bi.
Da nga bëgg ñu reporter ko kon.
Waaw.
Le temps sax ma may la nga répété tuuti.
Voilà, ma répété tuuti. Parce que tamit Waaw, parce que tamit xam naa ne wàllum pecc mi it il faut que ñu xoolaat ko.
Ma jox la ay live nga répété.
Te mënu ma dem Mënu ma dem bañ a fecc, il faut ma fecc su ma demee.
Non, benn rek nga yor, xam naa. Xam naa bi nga yor sa benn bi.
Makumba Bey daal gis naa ko, xam naa ne moom mën na fecc. Tànkam yu gudd yooyu.
Mais est-ce que yëg nga ni ci actualité bi Coumba Gawlo Seck démb dafa génnee single bu garaaw?
Man gis naa am na ñu génne ay vidéo de ay single.
Affaire baa ngi tudd Toc Toc.
Gis naa ko sànq ci réseaux sociaux.
Tu sais qu'elle est en train de préparer ses 37 ans de carrière.
Waaw, Coumba Gawlo moom tamit ndaanaan la ci
Au Grand Théâtre fii ci Esplanade bi la koy defee. Ba noppi dafa nar a invité toute l'Afrique, maanaam xam nga moom ambassadrice la.
Waaw, ambassadrice la, panafricaniste.
Donc daf ko nar a fêter, voilà.
Panafricaniste la.
37 ans yi ñu ngi koy waajal.
Ndeysaan.
Te loolu événement la boo xam ne ñun ñii dañ ciy ànd ak moom.
Waaw, loolu lu am solo la.
Waaw, yow est-ce que samedi prochain du ma la invité sax?
Ñu chroniquer musique bi.
Ñu chronique musique bi.
Waaw.
Yee, su may ñëw damay bokkaale Ana Rocha.
Ak Fama.
Ak Fama.
Kon jeex na.
Ñoom ñi ngànk culture bi.
Jeex na, mais grand, merci beaucoup.
Ayca, jërëjëf.
Rendez-vous à quelle heure?
Rendez-vous ci kanam midi.
Ci midi bi.
Waaw, ci ci journal bi.
Non, man C'est il est midi mën na ma rey.
Ah bon?
Non, c'est il est midi, c'est autre chose. Donc il est 12 heures.
Yow sama gaayen nga.
Waaw, non, tu es bon. mais Voilà.
Ñoom waa Real One ñooy samay gaayen quoi. Yow ak Olibi.
Waaw, jeex na, moo tax ma lay wooyee Barthez.
Acca, jaajëf.
Jaajëf, merci.
Merci beaucoup.
Voilà.
Publicité sur RFM.
Le groupe Amdi, spécialisé dans le domaine du management, de l'ingénierie et de la santé, démarre ses cours pour l'année académique 2024-2025 le 28 octobre 2024. Vous êtes bachelier ou étudiant à la recherche d'une formation de qualité? Trouvez-nous à Liberté 6 extension VDN, face Saint-Lazare, et à Thiès, quartier Grand Standing, à côté de l'hôtel Can Massamba. À travers nos quatre pôles de formation, le groupe Amdi vous ouvre des perspectives d'avenir. Pôle management, comptabilité gestion, transport logistique, journalisme et communication, gestion des ressources humaines, économie maritime et portuaire, hôtellerie, tourisme, restauration, marketing digital et réseaux sociaux, banque, finance, assurance et commerce international. Pôle génie, génie civil, génie informatique et réseau, génie électromécanique. Pôle santé, infirmier d'État, sage-femme d'État, assistant infirmier d'État, analyse biologique, délégation médicale, secrétariat médical, vendeur en pharmacie. Pôle agro-industrie, agroalimentaire, agrobusiness et développement durable. Amdi, un groupe d'instituts habilité par l'ANAQ-Sup et la santé avec son arrêté définitif. Avec le groupe Amdi, vous avez un savoir-faire jamais égalé. Pour plus d'informations, consultez notre site web www.amdiafrique.com ou appelez-nous au 77 709 78 16 ou le 77 624 10 60 ou le 77 162 85 37. L'Institut Amdi. Together, let's change the education. Cérémonie de graduation bu mag, maanaam ñëw jël sa diplôme. Xale yi dañuy jël ci seen diplôme. Ñoo ñan la? Ñu ne agent yi nga xam ni ñoom la ñu tuddee BGV TAB, ñu ne bureau à grande vitesse, travail, application, business. Cérémonie de graduation bi nag le 23 juillet lay doon, maanaam samedi bi, ca Théâtre national Daniel Sorano, à partir de 16h. Ñu ne ci cérémonie bu mag bi dañuy rendre hommage kii di docteur Massamba Gueye, di chercheur, écrivain, conteur, poète, critique littéraire. Lan mooy doon thème mu remise de diplôme ba? Ñu ne le retour aux valeurs. 74 agents seront primés, 1500 participants attendus. Dama ne xale yi, ku leen waxul nu ñuy liggéeyee, bu yeboo nga bàyyi leen ñu dem. Ku leen di wax li ñuy liggéeyee nag mooy BGV TAB. Cérémonie bi dina tàmbali à partir de 17h pile. Directeur général ba daal di jël kaddu, ñu koy wax monsieur Ba. Après ñu daal di jël kaddu gi, daal di koy jox le représentant de SMD, monsieur Aliou Dabo, GPFGV et chargé des achats de SMD. Daal di yëkkatiwaat kaddu gi jox ko monsieur Pape Amadou Cissé, coach de SMD. Def benn pause artistique àndandoo Pape et Cheikh ba noppi daal di def remise de diplôme au récipiendaire, 79 récipiendaires. Ñu daal di yëkkati diplôme bu mag teg ko ci loxo monsieur Mbagnick Diop, président wu MEDES, ndaxte nag ah mbokk yi, moom mooy parrain wu cérémonie bi. Xale yi, ana ku leen di jàngal liggéey, jox leen liggéey. Dig daje samedi 23 juillet, Théâtre national Daniel Sorano.
Makto Distribution dañuy jàppale jigéen ngir ñu xeex jàngoroy cancer. Loolu moo waral ñu indil leen promotion bu neex a neex ci weer bi. Bépp jigéen bu jënd climatiseur Airfel wala Daikin mbaa nga jënd produit plomberie sanitaire Bitra, ñu wàññil la ba 15% ci njëg bi. Ñun waa Makto Distribution, seen jàmm yaram daf ñoo soxal. Lii du xewal kese, jàppalante la. Woote leen ci 77 090 66 45 ngir am ay leeral.
Bienvenue à l'École supérieure de commerce et d'administration ESCOA. Nous sommes sur l'avenue Cheikh Anta Diop de Dakar, en face UCAD, très accessible. ESCOA vous propose une pédagogie innovante sur les métiers suivants: marketing et communication, informatique, gestion des ressources humaines, comptabilité gestion, transport logistique, entrepreneuriat, banque, finance, restauration, industrie agroalimentaire, habillement, coupe, Couture, coiffure, venez nous voir ou appelez-nous au 33 843 71 71, 33 843 71 71. Notre numéro WhatsApp 78 196 05 05. Mail escoa@escoa.edu.sn. Visitez notre site web www.escoa.edu.sn. Après votre formation à ESCOA, vous serez directement employable.
N'arrivez-vous pas à récupérer votre fortune? C'est très simple. Gardez vos yeux sur la balle. Restez positif. Utilisez l'application Melbet. Téléchargez l'application Melbet et gagnez des prix.
AFI, l'université de l'entreprise, plus qu'un label, plus qu'une université, une fierté africaine.
Mais Sophie, ton programme informatique n'est pas modulaire. Tu ne sais pas qu'un programme informatique de qualité doit reposer sur des design patterns solides?
Sur des designs quoi?
Il s'agit d'agencer les instructions machines afin de garantir l'ergonomie, l'évolutivité et la sécurité du logiciel.
Mais c'est exactement ce que je dis. Il faut faire fonctionner le programme informatique.
Bien sûr, mais il est fondamental de respecter les bonnes pratiques en matière de conception édictées par les experts du métier afin de produire un logiciel de qualité.
Impressionnant! Mais comment tu sais tout ça?
Mais monsieur, je suis étudiante à AFI, Université de l'entreprise.
Waouh! Mais tu intéresses mon entreprise.
Vous aussi, devenez expert en rejoignant une des nombreuses filières dispensées à AFI-UE. À retrouver sur le site www.afi-ue.sn. Plus d'informations au +221 33 824 71 10 ou au +221 77 508 87 28, Dakar, Sénégal.
Débordement des eaux du fleuve Sénégal au nord et à l'est du pays, les populations toujours dans le désarroi. Comment organiser les secours? Le gouvernement a-t-il été à la hauteur de la catastrophe? Quelle résilience face à ce type de crise? Les élections législatives anticipées du 17 novembre prochain, la campagne électorale lancée avant l'heure. Que comprendre de la démarche et de l'attitude de nos acteurs politiques? Pour évoquer toutes ces questions, Mohamed Ali Mouba reçoit ce dimanche dans Remue-Ménage Ndaw Badou, le médiateur, ancien douanier, auteur et écrivain, et le professeur Mamadou Bouna Timéra, enseignant-chercheur au département de géographie. Remue-Ménage, ce dimanche, de 10h à 11h, Mohamed Ali Mouba face à ses invités sur la Radio Futur Média.
Bon week-end. C'est tous les samedis de 9h à midi avec Kals sur la 94.0 Dakar. Bon week-end, c'est l'actualité. Bon week-end, c'est des rétros. Bon week-end, c'est visiter le répertoire des légendes de la musique sénégalaise et tant d'autres. Bon week-end moo leen di gunge saa su ne te di leen bëggal saa yoo leen ko bëggee. Bon week-end tous les samedis de 9h à midi, 94.0 Dakar. Kals. Avec Kals.
Eli neex na waay.
Ndeysaan. Voilà, jërëjëf bu ba ñi ngi jaajëfal la rédaction bu rajo Futur Média ci xibaar yi ñu doon tënk ak cette page publicitaire. Xam nga nag, c'est la radio de toute l'actualité. Yàlla def na ni du da nga fee toog moo tax ma koy wax, mais mooy rajo bi ñëpp di déglu.
Ah bon?
Waaw, bah oui. Et puis gis nga bi ñu xibaaree ba léegi ñaata minute lañ fi publicité. Fii la nit ñi taamu pour fësal seen ay mbir. Boo bëggee mu siw, fii ngay ñëw. Boo bëggee mu baax, fii ngay ñëw.
Da ngay jaay sa bopp wala?
Non, jaayuñu, xam nga wax sa mbaax moom.
Da ngay taayu wala?
Wàññiwul dara.
Da ngay taayu wala?
Ah, taayuwuma de. Taayuwuma, yow xam nga ni RFM.
C'est la
Kéba, waxal rek, mooy rajo bu baax bi.
Maanaam c'est que bëgg na c'est la rajo leader.
Mais loolu am.
Ah bon?
Loolu la Yàlla dogal.
La RFM.
La rajo référence, rajo numéro 1.
Ah ouais?
Ah bah oui.
Depuis que vous êtes là.
Ah, mais depuis lors. Te xam nga ki boot rajo bi, lu mu boot day baax.
Borkat la de.
Mara ngi lay dégg de.
Borkat la.
Mara Dieng ngi lay dégg de.
Mu ne moom tam day boot di.
Saint-Louis Mané ngi lay dégg de.
Ñoom ñëpp a ngi boot.
Moo daanu mel ni moo daan Moustapha.
Yaa ko wax fii de.
Maa ko wax kay.
Yaa wax ni dafa daan mel ni moo daan.
Waaw.
Ah, dafa daanu mel ni moo daan.
Maa la ko
Te moom heure bu ñëwee bu baax. Alors Kéba, ñu dellu siwaat ci waxtaan wi tuuti. Fi may dugg ak yow nag, c'est plus dans l'actualité. Gis nañu ni li ñuy woowee plan de carrière dafa am ci sa jaar-jaar. Pour la première fois ñu dégg la ci une maison de production bi nga xëy na amee ndigalu ku mel ni Thione Ballago Seck. Ginnaaw bi nga nekkee ak moom, ce choix ci liggéey ak ku ñuy wax Jéeri Ngoone ak Jéeri Ngoone production, déjà fan la tàmbalee ak lan moo ko téye ba léegi?
Ah, alhamdulilah, et que merci ci question bi. Parce que question la boo xam ne moom boo ko waxul sax ma dinaa ko wax, su ma juumul.
Dëgg la.
Ndax ci jëmm jooju nga tudd la. Ak li ma wan. Li ñu Yàlla booleeg léegi. Loolu nag mi ngi tàmbalee jóge ci gannaaw Yàlla yonent bi ci moom directement.
Moom Jéeri Ngoone.
Waaw.
D'accord.
Moom directement. Bon, mu commencé di ñëw sama soirée jóge Europe. Ñu xamante ci mu ñëw sama soirée gi, ci ñu xamante ci par rapport ci disponibilité am. Par rapport ñi muy àndal di ñëw di jënd tout ticket yu bari. Bu duggee ñu xam ne ñëw na. Mu nekk bu waaw, ma ràññee ko ci loolu, xam ko ci loolu. Yàlla boole ñu. Nekk te moom daf ma yàgg sopp lool gannaaw li ñu bokk. Boobu man xaw ma joon dara gannaaw li ñu bokk. Mu nekk ku neex a liggéeyal, ku neex a àndal, ku baax, ku yaru. Ku am vision nag aussi. Ku xam li muy def te jàng ko. Xam nga daa wax jee bariwul nag. Mais jàng na ko, xam na li muy def. Mu doon ko nag daanaka mun na ci boppam. Mais ku neex a liggéeyal, ku neex a àndal, mais ku baax, ku dal aussi.
Moom Mame Cheikh.
Waaw, moom Mame Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone, ku baax, waaw, sérieusement.
Neex naa liggéeyal.
Mu yàgg ma waaw, ci man bopp.
Neex naa liggéeyal.
Waaw, mu ne mu yàgg ma jàppale parce que xam nga xëy na peut-être li ma ci am moom mooy, mais je pense que noonu la ma.
Xam nga souvent bu artiste di wax lii ci producteur am wala promoteur am, dañu naan day rafetal rek.
Non, man rafetalu ma, sinon am naa fa lu ne bu fekkoon neexul liggéeyal nee naa ko fi ñukk.
Même bu nekkee sa intérêt ngi ci.
Waaye man non, ma ne ko fi ñukk.
Ah bon?
Maam Cheikh moom mooy producteur bi, non?
Waaw.
Daf may neexal man. Daf may neexal.
Yow
Tey pour ma ñëw sama ñëw gii fii nii. Fu na la jaar pour ma ñëw fii. Mais avec la manière. Pape li may xam na ko, donc Pape moom sax dafa mën a muñ.
Ndeysaan.
En topp na presque 3 ans.
Oh là là.
Pour ñu liggéey. Moom ba ñi mu doon àndal jaabante dibiteri yi Paco, jaabante soirée yi, ñooñu ne ko ñu sonn nañ, nañ bàyyi kii nag dem xool ñeneen. Mu ne leen xamul leen, nit boo bëggee dara da nga dem nga topp ko rek nga jàpp ko. Noonu la ko leen tontu.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga, mais même loolu, mais daf ma yàgg a jàppale man avant ñuy liggéey nag. Sérieusement, man dama ne kenn Yàlla na nii te gisuma ko. Dama bi ma demee ba gën a nekk mag di nekk footballeur. Di ma di yoruma sang te maa ngi doon dund. Maa ngi digne. Tu vois, maa ngi garder sama personnalité li ma ci li ma mën. Fulla ak fayda. Donc du ma waxal leen nit lu pour bëgg lu ko neex. Je ne suis pas du genre. Te xalaatuma ko te Yàlla moo ko Yàlla nattoo may wax juste rek pour bëgg lu ko neex. Comme ça du ma genre boobu.
Ça c'est pas toi.
Mais sérieusement, mu yàgg ma jàppale nag avant ñuy liggéey. Saa bu jógee tukki rek ma xam ne waa ji ñëw na nag. Ndax ñi muy àndal ñooy bari te ñi muy àndal xamaguñu Kéba boobu ex moo fii de. Ñi muy àndal xamaguñu xam daanaka ko yow kuy Kéba. Par exemple, xam nga, waaye bu ñu sonal rek sa waajooju, loolu dégg yaa ngi ko dégg, di nga ko dégg ci waykat bu ne. En général di nga ko dégg. Donc moom muy fexe ba ñooñu ñëw te ñu day ànd ak groupe bu bari, mais saa bu ñëwee kees bi dañ xam ne ñëw nañ, mais biir soirée bi man dinaa xam ne ñëw nañ, musicien nañ xam ne ñëw na.
Ndeysaan.
Te loolu dafa neex.
Effectivement.
Maanaam saa bu ñëwee mu fekkoon dafa xaw a weng, non, da koy jubanti.
Da koy defar.
Waaw, da koy defar ba mu jëkk dem yoonam nag.
Ndeysaan.
Mu yàgg a topp Thione Seck aussi pour ñu dem pour album ak pour tukki. Far Yàlla sottilu ko.
Ndeysaan.
Non, xam nga Thione, na ngeen Thione, xam nga Thione, xam nga jikko Thione.
Bien sûr.
Waaw, na ko Yàlla yéex ñu ko Thione teg ko prix boobu. Ci prix boo xam ne waa ji dafa daw.
Waaw.
Maanaam boo war a laaj ci Kéba par exemple.
Moom ragal du ko affronter.
10 millions ci yoon laaj 25.
Oh là.
Wala 30, boole koog na xoolal fulla ak fayda te du reculer. Maam Cheikh daw, mais saa bu mësaan jóge tukki rek, dëgg Yàlla, kon ni ma la ko waxee. Soirée bi bu neexoon day gën a neex.
Ndeysaan.
Loolu moo ñu boole. Mu bëgg ma nag loolu nag, papi moomu toog xam na li may wax.
Ndeysaan.
Waaw, moom kafu ci réew ci def ma bëgg te Yàlla tax. Gannaaw li ñu bokk mun, waaw, mu jox ma cër lool nag.
Maam Cheikh.
Waaw, dégg nga la wax, moo may neexal man. Maam Cheikh lu ne laa koy yàq.
Oh.
Suma billaahi wallaahi tallaahi, barka Cheikhul Khadim.
Rawal, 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 rawal.
Mu ne ma waa d'accord, maam Cheikh dinaa ko wax loo xam ne mun ma ko wax fii. Au téléphone la, moo xam ñu jàkkaarloo, moo xam ci biir njabootam.
C'est au-delà d'un producteur et artiste, c'est leneen la.
Waaw, loolu waaw, dégg nga la wax, moom laa lay résumé nii rek. Xam nga sama lépp la, sama jarbaat la, sama rakk la, sama doom la, sama xarit la nag aussi, avec toute sa famille nag aussi. Et ses sœurs, toute sa famille, ses frères, même ses enfants.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, maam Cheikh, c'est autre chose.
Nit ku baax la.
Ku baax a baax la.
Dafa xaw a deewaar rek, mais nit ku baax la.
Nit ku baax la. Alors Ibou, maa ngi ñëw ci yow, ñu songu question yi ak Kéba.
Lii loolu yow.
Ah, xam nga
loolu maa ngi nuyu Nika Faye.
Yaa ngi nuyu Nika, mais Kéba.
Waxal ci Sofia mii, borom événement bu rëy bii. Sofia Events, So Events mii.
Mais yow, So Events.
Mi ngi tëj dëkk bi de.
Mais loolu la ñëpp di waajal.
Xale baa ngi tëj dëkk bi de.
Mais Kéba.
Ak équipe bu dynamique boobu.
Mais trop sax.
Sofia dafa ay de te balu dara koy wax.
Bilaay ndaanaan la.
Chéri Monsieur Guèye.
Waaw, ndaanaan la de. Alors Kéba, li ngay def ci sa orchestre, man nag affaire yi xam nga dama koy topp, du ma bàyyi mu sedd.
Waxal loo xam ne ba tey.
Li ngay def ci sa famille, di ko def ci sa orchestre, di ko def ci sa ay nit, man damaa gëstu ba xam ni yamale woo ko ci ñooñu rek man.
Ba li nga xam nga ko.
Damaa fexe ba xam ni yamale woo ko ci ñoom rek. Man pour man sax da ngay bëgg a mettre à l'aise gars yi rek moo tax ngay def yooyu, mais ndekete dafa jéggi sa ay xarit, jéggi sa famille, jéggi sa ay musiciens ba yegg ci ñeneen. Déglul.
Yee Kals, maa ngi lay siyaar. Demba Guissé la, maa ngi nii aéroport Charles de Gaulle bu Paris, que sama soirée bi jeex na, samedi passé la woon, waaye maa ngi waat nii di dellu Mauritanie pour sama soirée samedi bi di ñëw, le 19 bi. Donc waaye quand même ki nga invité dafa nekk koo xam ni tey bu ma waxul ci moom rek damay def erreur, ndax gis nga Kals, nit ñu bari nañu lool ci réew mi, artistes yi bari nañu lool ci réew mi, waaye mel ni Kéba c'est pas facile. Barki Serigne Mohamed, dafa am nit ñoo xam ne Yàlla da leen a wàccee rek. Damay wax sax Kéba sax du artiste, waaw, parce que xol bii mu yor, man mosuma gis ku yor boobu xol. Kéba du seetaan mukk ci àdduna kuy torox mbaa muy bëgg a torox. Te xam nga dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen def lool te bariwuñ ci àddina. Donc moom loolu la ko Yàlla jagleel. Lu bari ci di Kéba di def ci jàppale doomu aadama te bëggul sax nit ñi di ko wax. Lu bari di Kéba di accompagner ay doomu aadama ñu sonn, mu leen di dimbali, te ñu bari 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 ñu ngi ci réew mi ëpp ko ay moyens te defuñu loolu. Bari nag loo xamante ni tey bu fekkee dafa nekk ci nit ki, ñëpp à l'unanimité ñëpp xam ne diw dafa baax ba ñëpp di ko waxal loolu. Képp ku baax ku ne war na mën a eggali loolu wax ko nit ñi, parce que tey am na ñoo xamante ni du ñu def lu baax, du ñu wax lu baax, du ñu xam ku baax, te bëgguñu ku baax. Léegi boo leen bëggee defar, da ngay jaar ci genre Kéba yi, li ñuy def nga di ko fësal, di ko wax, pour que ñooñu nga xamante ni bëgguñu lu baax, duñu wax lu baax, duñu def lu baax, bëgguñu kenn ku baax, ñu copier ci loolu. Donc àddina noonu la tëddee. Moo tax tey su ma Yàlla dimbalee tey ba ma am xarit tey, frère bu mel ni Kéba Seck, te dama naan Yàlla na ma Yàlla may ñu mel ni ñoom ñu bare bare bare. Barki Seydina Mohamed, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Nit ku baax, te li ci gën a am solo nag mooy li muy def, defalu ko jàmbur kese, da ko jiital ci fameem. Ndax tey imagine nga tabax kër ba mu egg, nga jël say frère ki sœur, say doomu ndey ki doomu baay, ne leen ñëw leen ngeen dëkk. Ba tey Kéba mu ngi sa fu mu dëkk. Lu ko waral muy bëggul xool kenn koo xam ne torox lu nekk ci mbokkam, waaye rawatina nag jàmbur yi nga xamante ne ñu ngi yaakaar ci ñoom. Kéba ñu bare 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 Kéba mu leen di dundal. Am na ñu ne fii, am na ñu nekkul fii ci Sénégal, am naa ci lu ma leer. Donc tey bu ko Yàlla dimbalee vraiment mu nekk fay tey ci réew mi, ku mel nii tey war nañ ko waxal loolu nag, wax dëgg Yàlla nag, ndax nag moo ko def. Waaw, bëggul sax ku ko wax, waaye man Demba Guissé, wax dëgg Yàlla nag, nit laa koo xamante ni lu ma nit defal.
Moo ko rawatina nag Kéba defal ma defal kenn na kenn na kenn na kenn na kenn na kenn na kenn. Xam nga defal ma bi mooy que tey baax na, yaatal na lu mu def tey, xool ñu baax ñi nga xamante ni vraiment mel nañuy moom, mu boole leen ci. Kéba du xam mukk ko bon. Barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, barki Seydina Muhammad.
Waaw,
Voilà, mbaax gi dafa law. Demba Guissé bi may waxtaan ak moom démb, li ma gën a gën a gën a gën a sentir ci Demba mooy il parlait avec le cœur. Il était tellement content. Yàlla xam na ni moom moo ma interpellé bi ma dugalee affiche bi, ne ma damay wax parce que nee na su waxul dafay def erreur.
Ndeysaan.
Te lii nit ku baax moo ko mën. Franchement, wax bii Demba Guissé boo ko déggee da nga xam ne ci xol bi la jógee.
Demba dafa baax rek.
Waaw.
Demba day Demba sax day ba mu wax li yàgg na.
Ndeysaan.
Demba ba mu wax ci man genre yi muy wax nii. Damay jéggi ñu dagg ko envoyé ma ko wala ma yem ci.
Ndeysaan.
Te moom du ma moom koy envoyé.
Ndeysaan.
Ay nit yoo xam dañuy suivre ñoom koy envoyé. Dafa baax di wax rek. Xam nga ndeysaan miin naa waxi Demba yi. Parce que nee naa la ba mu koy wax yàgg na te interpellé boobu nga xam ne moom moo la interpellé. Kooku ko loolu yëfi Demba la.
Ndeysaan. Jikkoom la, ndeysaan.
Demba lu ko ñorul du ko def.
Dëgg la.
Lu mu gëmul du ko def. Lu mu gëmul du ko wax. Te daf il est tellement direct ba nga xam ne.
Nit ku baax la.
Xam naa ci moom ñi muy liggéeyal ñoo xam ne dañuy wax mante du ko fekk ñu ne ma nii la mel.
Dafa direct.
Lu mu bëgg a wax.
Effectivement.
Wala lu mu xalaat wala lu mu sentir.
Da koy wax.
Mënoo wax ba du ko wax.
Dëgg la.
Te dafa dugg ba pare ñooñu tagg ko nag.
Ndeysaan.
Surtout ay jigéen.
Ndeysaan.
Waaw, ñu tagg ko loolu nag. Xam nga donc daal di koy sant di ko gërëm. Ak njabootam. Ndeysaan moom ma fayam.
Ndeysaan.
Demba Guissé, mais Kals da nga bëgg a yàq émission bi parce que déjà yow da nga bëgg mu am émotion comme ni ñu koy waxee. Wala da nga bëgg ay jooy am.
Non, dama bëgg ñu waxtaan rek.
Parce que émission bi mi ngi man daa man li ma ko foogoon ak li ma fekk bokkul.
Loo ko foogoon?
Non, juste li ma la wax sànq rek, xam nga ñëw ñu waxtaan ci foo déparé, foo fi nga yem nii single bi nga mel et cetera.
Man ma dalal ndaanaan. Ouais.
Mais yow nga dem jëli samay rakk ak samay xet ak say doom ak.
Te
Bu da nga fexe ba nag bu fi indi sama maam te bu fi indi Thione Seck nag.
Dama pareegul sax.
Luy loolu ah.
Alors Kéba, di gërëmaat bu baax Demba Guissé, Véritable talent.
Oui. Demba Guissé.
Tey mi ngi joué Mauritanie. Ñu gis ne artiste la boo xam ne wóor na Yàlla li muy def au niveau de ci sous-région bi ak ci Europe bi bëriwul ci jeune talent wala sa génération ñu koy def.
Demba bu ko jot bu ko jot.
Dama koy jotu kay, day tourné.
Non, nañ ko Nañ ko ñaanal.
Te temps yi mi ngi laal de.
Yàlla na yàgg laal te mu jikko te mu ma arrêtel.
Mi ngi laal de.
Baal xale bi ngay kar.
Comme 21 ni mu ko def keroog.
Baal xale bi ngay kar.
Ak la nga fa def yow it.
Waaw, baal xale bi ngay kar rek.
Moo ñu ko wax de. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax Demba Guissé, ñu koy souhaiter également plein succès tey ce soir ca Mauritanie.
Amiin, incha Allah.
Bu ko defee nag dégg naa mi ngi waajal sax Amérique, du yàgg dara. Dina dem États-Unis.
Amiin, incha Allah.
Ibou.
Alaaji Kalsi.
Ibou, est-ce que du ma la bàyyee grand bi tuuti?
Waaw, grand bi de tey boobu.
Foo bëgg a dugg ak moom?
Fi ma bëgg a dugg ak moom du sori ba tey ci événement bi nga xam ne moom lay waajal.
Gambie.
Gambie.
Ah.
Waaw, événement bi nga xam ne moom lay waajal. Kals, Kéba dafa bokk ci artistes yi nga xamante ne ni mun naa ne musicien bi ñoo ëpp lu ñuy laal. Te moom moo ëpp aussi lu muy produire. Kéba, est-ce que mën nañoo xam lan mooy secret bi ba sa musiciens yi kenn du leen gis ñuy def lu ñuy wax mbapat di tëggi feneen? Lan mooy secret bi? Waa di xarmat ak def yooyu. Lan mooy secret bi ba nga mën a téye say musiciens?
Am na ci waaye.
Am na ñuy xarmat.
Bas Ndiaye.
Ah.
Bas Mbaye.
Bas Mbaye, waaw.
Non, Bas Bas la.
Bas Mbaye Amdi Idi.
Wala amu ci, wala ma laaj papi loolu.
Bon.
Léegi lan mooy secret bi ba nga mën a téye say musiciens?
Téye na leen en tout cas, Téye na leen,
Lu ñuy laal moo ëpp li yeneen musiciens yi di laal ba tax musiciens yi duñ dem tëggi feneen wala.
Yow da nga xam lu ñuy laal.
Bañ a laal dañuy
Dégg naa 800 la ñuy laal par kii.
Par lan?
Par soirée.
Loolu de kon ma
800 lan par soirée?
800 000. Dama ko non, dama ko dégg rek, dama ko for ci weewu béy.
Attends, Par mois wala par soirée?
Par soirée.
Ay. Ah bon, kon man ñaar la laal man.
Ah yow xam nga yow forotoo fu mu doon da ngay ramasser.
800 francs wala 800?
Non, 800 000.
Par mois? Non, attends, mais bu attends.
Non, soyons sérieux, waay.
Yow nag bëgg lu ma neex ah.
Waaw, oui, quand même.
Yow Youssou Ndour sax su xanaa musicien laalu par soirée 800 000.
Non, 800 000 par weer.
Youssou ma jigéen Ndour laa wax de.
Man doon loolu laa dégg, nee nañu.
Par weer.
Kéba, boo gisee lu tax musicien
Sëñ bi man nekk ma fi di tawee ka yéegal ka wuy ma inventé.
Mais luy secret bi?
Neel au moins par weer sax nga wàññi ko.
Non, par weer 800 000.
Mais ñi ngi laal daal.
Waaw, léegi lu mën a xew.
Non,
Waaw, mais Waaw, sérieusement.
Kals, chiffre bi ma joxe. Moom xam na lu tax ma joxe ko de.
Waaw, blague à part, sérieusement, yàlla nañ laal lu koy rew fuuf.
Ndeysaan, amiin.
Parce que nag ñàkk jëriñu te ay liggéeykat lañ. Samay xarit lañ ñoom ñëpp nag, boo leen boolee ba ci danseuse yi. Maam Numbe mooy danseuse bi nga xam ne moo dalal Ndeye Guèye Junior, dalal Thiaba Aminata Ndiaye. Donc musiciens yi ak danseuse yi, su ma soñoon ñun affaire yi taw ba nga xam ne dañuy laal sax lu ko ëpp, te yàlla nañu demee te luñ mérité lañ, te ay liggéeykat lañ, te wax dëgg Yàlla fonk nañ ma, respecté nañ ma, jox nañ ma li ma moom, ndax man dama xaw a métti métti nag, pas métti métti métti, sedduma, tànguma, tànguma, sedduma, mais j'ai des principes ci ay heure ak respecté clientèle, et cetera, et cetera, li nga xam ne Thione Seck laa ko jàngee. Donc di ñuy ñaan Yàlla daal muy gën a yokk. Comme loolu nga wax, 800 000 par jour.
Te tëggi.
Mais jéew ñu par jour sax déjà yow nit ñi Yow nit ñi ñuy déglu sax nañ waa kon man xanaa man cent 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 cent
Non, par programme. Non, yow
Mais gars yi moom xam nga ay chiffres yu ne la ñuy véhiculer.
cent soixante waa xanaa xanaa 200 millions lañ ma fay man.
Bah oui, quand même, waaw.
Mais gars yi de, en tout cas nee nañ Kéba moom forotul, day ramasser léegi.
Imagine nga 800 par jour par programme, maanaam du vendredi au dimanche, vendredi, samedi, dimanche, léegi 800 000 par jour.
C'est beaucoup d'argent.
Ah, léegi ñam man ñaata musicien laa yor, danseuse yi, wax may staff bi de. Yow waa kër Jéeri Ngoone képp dañ maa sonal, dañ maa sonal.
Directeur Pape ngi nii toog de.
Non, ñu wax ba pare nag, ñu ma ci gën a métti émission bi la ma si doon directeur bi ki yor direction wu Jéeri Ngoone Production.
Waaw.
Ba mu ñëw toog fecc cabine bi.
Non, kii sax.
Mais xam na ma non pas dama bon grand, c'est-à-dire dama jóg. Bon, pour man sax bu Jéeri Ngoone moo ko yebal, dama jóg, bon, amu fu ma mën a def, bon, kon dama soxla kalse, ma ne naa doxantu. Ma ne ko eh doxantu, yow est-ce que Jéeri Ngoone yónniwu la?
Yónniwu la, voilà, mi ngi noonu.
Donc c'est une équipe quoi boo xam ne macha Allah, comme li ma la wax sànq ci Jéeri, moo nekk ci équipe am yëpp yi nga xam ne ñoo nekk derrière lui. Donc mu nekk benn équipe, man bëgguma sax ñu koy départager.
Ñu ko Départager, effectivement.
Parce que label bi ñuy signé, donc day faut fusion bi par force day am. Il faut ñu waaw ñu bokk ay xalaat, bokk ay programme, àndandoo, mais mu def ko benn say. Donc loolu moo logique, moo tax ma koy jàppe benn équipe. Te ba fi may waxee nii, bu ñu liggéeyatul woon sax, dama ko jàppe benn équipe pour beaucoup de raisons. Ibou, te nga réglé.
Ibou, beneen question.
Ñëwal.
Ah, acca, beneen question mooy Kéba, dañoo seetlu ni duy faral di dem plateau lu bëri, te à chaque fois bu tegee soirée day fees. Est-ce que mënoon xam lan mooy secret bi? Dafa am yenn caniveau yu Kéba di utiliser wala?
Yaa ngi ñëwaat ba tey ci ay secret.
Waaw.
Ok.
Non, c'est que xam nga nag sànq ci sa biir Sànq ci biir wax yaa ngi naan Kals, damaa yaakaaroon émission bi émission yi archaïque yooyu noonu la quoi.
Bëgg booy sàcc secret.
Non, c'est que jaar-jaar bi, non, fii mooy bon week-end.
Non, xaw moon sax, ah non, effectivement, non, am naa yeneen ñu ma fi lu ma fi loo xam ne bokk woon sama nekkoon sama bopp bi.
Non, bon week-end ay surprise.
Fii laa ko fekk. Non, c'est bien, c'est bien, macha Allah. Gis naa Kals ma ngay innové, yéeyaay di améliorer, di yokk affaire yi. Moom nag xam nga moom nee naa la balu dara ki wax xalaatkat la. Moom dafa noppi rek, mais moom c'est un bosseur.
Jërëjëf.
Macha Allah, donc toppal ci ginnaawam. Je sais pas nu ngeen seq, mais xam naa ne daal.
Sama nijaay la.
Bu la tegee fii am na lu tax. Toppal ci ginnaawam, te moom aussi. Balu dara ki wax te yàqamtul woon de. Kals mi. Kals soxna fu ne. May wax yow nag.
Dëgg la de.
Léegi secret bi moom mooy.
Waaw.
Pour man, amul secret. Wala boog comme nañ ko tuddee secret. Mais daal jàpp naa ne xaw ma noo ko xeeti nga ne.
Pourquoi doo duñ lay gis ci plateau yu bari? Defoo buzz, mais à chaque fois yaa ngi nekk présent, te soirée boo tëggee dafay fees, macha Allah.
Léegi la mooy buzz?
Buzz mooy comme ni xale yi def, jékki-jékki génne benn affaire.
Décret.
Jékki-jékki créé benn affaire, jékki-jékki fay yenn site yi pour ñu wax ci ñoom.
Mais ok, merci. Merci. Da nga ne buzz mooy li xale yi def.
Waaw.
Mais buzz, xam nga waxoo mag ñi. Mag ñi daan nañu ko def.
Déedéet.
Mosuma ko dégg.
Xeetu tontu yi.
Mosuma ko gis. Non, dama lay wax rek.
Attention.
Man bi may football di dem ci dans les boîtes di jëli dépense, mosuma dégg buzz. Mosuma ko xam.
Boobu amul sax.
Merci beaucoup. Te pourtant des Youssou Ndour, Omar Pène, Baaba Maal, Thione Seck, Ismaïla Lo, ba ñoom Ndeer bi ñu ñëwee, ñoom Fallou Dieng, et cetera. Ba ci jigéen ñi, mais boobu wuyu ma, ñëpp a ngi doxal. Te man dégguma buzz. Tu vois? Donc moo tax man gëmuma buzz. Defloo nañ ma ko ba tàyyi nag si Surtout Nations Unies bi ma dëkk ba fa dëkkee bas ba, mais dama j'ai toujours dit non. Man j'aime bien dem naturellement. Naturellement daal laa dem, te dama jàngee ci ñooñu ni boobu xam nga man mosuma gis ñu def ay buzz. Donc jamono nag day dox. Di xew ay xew-xew di am, lii xew lii, mais man comme mosuma ko def. Yaakaar naa ne te bi ma ko santee aussi, Elzo mën na ma seede. Elzo bu ñoom Kalzek Padros.
Waaw.
Mën na ma seede, mës na ma ko proposé ak ñeneen proposé ma ko. Boobu maa jiñ quelques femmes fii ci Ndakaaru, mën na non, Sénégal man non.
Nekkuma ci yooyu.
Non, man bu ma kenn bësal, naturellement laay demee, lu ma Yàlla may mu jël. Lii daal man laa demee. Xam nga sama man mosuma génn album. Yàlla moo ko dogal, xam naa moo ko dogalagum, mais dina génn, dina ko def. Parce que il paraît mënta ñàkk, mais man bu doon man képp album du ma sax xalaat.
Dafa am ñaari question yu ma fi fekk si sax ci loolu. Dafa am ku ma ne Kals, waxal ma Kéba mu wax ñu à quand la ñuy defaat la ñu defoon Esplanade bu Grand Théâtre, parce que wax jaa ngi fi des ba tey.
l'album
Am na sax ñu ko doon séntu décembre. Xaw ma ndax dinañ ko defaat am déet. Et à quand l'album de Kéba? Ñaari question yi.
Waaw, léegi moom concernant Esplanade Grand Théâtre, pour bu ma waxee dëgg, Jéeri Ngoné bëggaatoon na ko fi def. Mais vu les circonstances du pays, vu la conjoncture, vu les difficultés et un peu yaa xam nga quoi ni mu méttee.
Jafe-jafe àddina.
Waaw, dafa métti trop. Dafa métti quoi, dafa métti ba feeñ ci secteur yëpp. Et puis nguur nekkoon fii, nguur gu bees ñëw. Ñu fekk fi ay góom bëgg ko faj. Am na yu wér, am na yoo xam ne dangay waar ñu bëgg a faj. Donc ak ni réew mi doxee ak fi mu toll nii nga xam ne ñëpp a ngi jooy. Man de bëgguma def programme di sonal nit ñi pour le moment, te liñ lu ñu lekk, location, faju, feebar faju, feebar faju, location, lekk, dépense xale yi quotidiennement. Donc tout ça man bi ma defee analyse bi, parce que dama cee xam lu bari. Selon man, de mon côté man la.
Ça veut dire que yaa ngi bàyyi xel sa public.
Waaw, mais bien sûr, man samay public ñu ci bari bari dañuy def condamné pour jëmale weekend.
Oh là là.
Condamné.
Ndeysaan.
Ñenn ñi wallahi ñoo ma ko wax, ñoom dañuy xañ seen bopp ndékki di condamné pour jëmale weekend, pour ñu mën a am billet ak i paas.
Ah, ndeysaan.
Donc man benn benn, mais man yor ma public bu ñuy taxale laa am, ñu taxale ñu yàgg maa gëm nag ca départ ba fi may waxee nii.
Di ànd ak yow.
Ñii sëy nañ, bon, ñii nekkatuñ fi, am nañ Yàlla te yéexuñu ko, ñii xëy na sax ñu ngi ci difficulté yu ma lu ma yëgul, xëy na ñu ngi ci difficulté sax yoo xam ne yëgul.
Am ñoo xam ne sax dañu dem ba mel ni dañoo bokk ak yow.
Yàgg na.
C'est-à-dire que dama gis ci sa entourage yow ay nit yoo xam ne dañu mel ni dañu finalement bokk ak Kéba ndey ak baay.
Karim nag loolu am naa ci ampagaay, jigéen ak góor, xarit, frère, mag ak i rakk ak i doom.
Léegi.
Ñi may woowee bàyyi lax de, ñi nga xam ne dañu may woowee bàyyi. Xam nga bàyyi bi ñu la woowee cër la rek.
Waa léegi déglu ma.
Cër la boo xam ne waxaa rek, man sama public, sama clientèle majeure part dañ maa yërëm. Dañ may xool bëtu ma xam ne ñii dañ maa yërëm. Dañ ma yéene. Am naa ci ampagaay loo xam ne.
Ci ñi la jege.
Ci ñi may baal si.
Ay.
Barke Seex Xaadim, bët bi ñu may xoolee dañ sa damay xam au fond ñii bët bi ñu may xool ndax yërmande ki yéene ak bëgg-bëgg gu fort. Lu lee laa lay wax, gis nga ñooñu bu nekkoon ay millionnaire, milliardaire, man kal si tabax naa lu ma neex.
Ndeysaan.
Maa ngi la wax nag lu garaaw.
Muy public bi ànd ak yow.
Maa la ko wax, te dañuy condamné jëm jigéen.
Léegi xam lu may def. Defaraatal sa casque bi.
Di loolu bu ma tegaat sa
Dama ne defaraatal sa casque bi. Defar nga ko.
Ñëwal.
Déglu, kenn ngi nii ku la jege.
Ah ouais.
Déglu.
Asalaamaaleykum Kals, taalibe Serigne Babacar Sy bi, noo def? Man la Xadim boobu, assistante Keba Seck, di doom ci Keba Seck, di nuyu say auditeur, di nuyu say auditrice, di nuyu monument boobu nga invité muy sama papa ki ma naan géej la, dangay tànk rek te du jeex. Kals, da nga invité nit ku généreux, nit ku digne, nit ku baax, nit ku mën nitam, nit ku mën a sonn ci nitam. Man Keba maa ngi ko xam à travers Associé Thiam di rakk ci Aïcha Mbaye. Mais Kals, li tax ma gën a téye Keba Seck mooy nitu kàddu la, parce que dama ko mës a laaj ci.
Ci biir waxtaan maak moom ñuy soog a xamante, moo koy laaj sa mission loola leen di defal ak lan nga leen di fay, mu expliqué ma ak bu événement jotee lan nga leen di may. Mu xamal ma ne ma ah man de am naa yéen événement bu jotee ma leen di defal, mais koppar googu moo fa nekk. Ma ne ko Yàlla na la ko suñu borom may, te bu la ko may na doon ay xaru tabaski la ko dus ba mun a ma ñaan na Yàlla bés bu ma ko Yàlla may ma def ko. Année bi ci topp Yàlla may ko ko mu def ko. Mu woo ma téléphone ne ma lii ak lii lii, ñu ànd keroog ñoo dem distribuer ay xar yi. Ma jàpp ko parce que dama xam ne kii nitu principe la, nitu valeur la. Nga invité ki nga xamante ne partage rek la man. Kéba mi ngi ci ordonnance yi, mi ngi ci fay location yi, Kéba mi ngi ci joxe dépense kër yi, te balaa mu koy def ci jàmbur Yàlla ay mbokkam la ko jiite ba pare balaa mu ko def ci mbedd mi. Xam nga ki nga xamante da ngay tëgg, dañ lay jël nga war a tëgg soirée, Kéba da yëkkatiwaat ci poosam jox la ne la ku ñëw dugal ko. Man mosuma gis lu mel ni sama àddina. Damay topp ci yàgg ma ne man Kéba Seck mais est-ce que du walliw ba pare ma ànd ak moom fu nekk. Damay topp ci yàgg woo ko téléphone ne ko ah am na ku ma wookat nee na soxla bii dana ma def ko, du sax xaar, du tànqam lu kenn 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 kenn. Ma lay ñaanal papa, Yàlla na la Yàlla lafal cat, sàmm la, aar la, ndax ñun boo guddee fan billaahi wallaahi man xam naa lu bëri bëri pour man yow da nga jàpp ne dafa kooku. Yàlla na la Yàlla wéral, kàttanal la, Yàlla na baat bi wér. Kéba du xëccoo, du artiste bi xëccoo cachet. Des fois ma woo ko ne ko cachet bi léegi lii, mu xaqatay reetaan ne ma yow xam nga lépp. Confiance bi nga am ci man, Yàlla bu sa yaakaar tas. Bëgg gi nga bëgg sama baay ba mu làqu, nga jël njabootam def leen noonu, Yàlla na sa yoon gën a leer. Yow xam nga, man xam naa, xam nga Mamadou Mboup fam la tegoon ak lam daan wax ci yow moo ne ci yow. Jàmm rek ngay am Mariasine, jàmm rek ngay am. Ku bëgg a am jàmm da lay bëgg, te yow àdduna bi ñëpp la bëgg. Kaz borom frais de scolarité yi ngi noonu toog ak yow, ki nga xamante ne day fay ay appartement, day fay ay kër, di joxe ay ravitaillement te bëggul ko nit ku ko wax, di jënd ay ordonnance, di fay ay ndox, di fay ay courant te bëggul ku ko ŋaan. Ku nekk boo demee kër Kéba Seck nga fay, amul kenn ku muy betti. Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla boo tàqali ko teraanga ci barke Seydina Muhammad, ci barke Serigne Babacar.
Ngati ma daa may daw awule mbëggee yaa ay da nangu na ca daam ca ngati ma daa may daw awule mbëggee
Ndeysaan. Mbëggeel. Ndeysaan.
yaa
Xoolal li am si digganteem ak public am suy wax ak ñoom, même ba ci biir soirée yi sax danga koy sentir. Voilà, kii doon wax nag moom mooy kenn ci yow, Khady Mboup.
Waaw, sama doom la.
Ah.
Sama doom la.
Yëkkati na ay kàddu yu fort a fort a fort.
Sama doom la, suma xarit la.
Taalibe moom sama mbokk taalibe Cheikh la.
Maa ngi ko xam ci njabootu Kiné Ndiaye 100%.
Ndeysaan.
Associé Thiam, Aïcha Mbaye, et cetera. Waaye moom ndeysaan baayam daf ko dénk Kéba, waaye wax ma rek man baayam daf ma ko dénk de.
Ndeysaan.
Baayam moo ko dénk Kéba.
Papaam moom moo ko dénk Kéba.
Waaw.
Est-ce que.
Lu garaaw la wax ne papaam daf ko dénk ba te bi mu ko dénk mi ngi wér, mi ngi ci jàmm.
Ndeysaan.
Bi mu koy dénkaat Kéba mi ngi ci lalu hôpital.
Ah bon.
Ah, ay moom yu mujj ci kaw suuf, dana ko Yàlla yërëm te yéexal ñu ko.
Waaw.
Ci ak mboolem jullit ci barke Seydina Mohamed. Ay moom yu mujj bokk naa ci ay moom yu mujj yoo xam ne fekkee moo ko moom. Bàyyam di ko wax ci man.
Ndeysaan.
Ak yaayam ñi nga xam ne tey mi ngi ci mi ngi fii, yal na Yàlla guddal fanam lool.
Waaw, lii day confirmer sa diggante ak ñoom rek.
Mu ànd ak wér. Barke Sëñ Fallu. Waaye billaay wallaay Yàlla xam na ko.
Voilà.
Xam nga déjà xel.
Mais Kéba.
Mais yow da nga dangereux nag quoi.
Lu tax à chaque fois sa jëmm ji ci benn mbir rek lay résumé wu, mooy mbaax?
Waaw. Ah bon.
Ah.
Loolu nga gis.
Ah.
Yàlla na ci Yàlla saxal.
Grand nag man xam nga am na benn fula boo xam ne am naa ko.
Mooy yow mën nga wax sa bopp.
Waaw, dama lay wax benn fula boo xam ne lu mu gàtt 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 gàtt, am naa fula boo xam ne lu ma bëggul wax wala lu ma gëmul du ma ko wax.
Bul yeggale. Yow bu ma wax sa bopp. Xaalis xam naa li.
Waaw, man du ma Waaw, te du ma dem fu ne.
Sa wax sax bariwul. Man nga wax loolu.
Waaw, loolu Yàlla dimbali na ma ci.
Waaw, mbaax googu ngay wax noonu te.
Waaw.
Bari na ñu koy wax. Ñoo xam ne sax man xëy na xawma leen, ku mel ni yow moo koy wax. Wala ko wax ko nit, wala papi, wala Ibu mi wax ko nit, wala mu koy wax quoi, ñu koy dégg. Am bari la naa ko am pagaay ñi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla saxal.
Jeex na léegi.
Te defal ko ñëpp nag.
Avant dernier témoignage, avant dernier laa la wax de, ça veut dire que des na benn.
Baax rek am solo. Ah bon.
Avant dernier.
Ok.
Day waxal papi, waxal jéeri, waxal équipe bu DN bi yëpp. Muy nit ku baax aussi, di ku bëri ay valeur. Notre ami, ma koy béggee bu baax, Ale. Ale nag moom, xam nga bu ñu waree wax ñun ñëpp moo ñuy wax.
Baaxu Ale Fall ay jër.
Ale Fall kay.
Jéeri jër ndeel.
Waaw, boobu Ale menn mi. Léegi nag Ale, déglul mu def lii, ñu déglu si déglu, ñu déglu Ale.
Salaamaaleykum mon frère Kals, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu auditeur u RFM yëpp ak auditrices yi, ah. Di ñaan Yàlla yow it Yàlla na Yàlla gën a dëgëral la, ndax li may wax chaque jour rek, boo màggatee kan mooy animel xale yi? Kals kan nga invité nag tey sunu mag, sunu grand, di sunu doyen, muy Kéba Seck. Sànq ba léegi émission bi ñu ngi koy seetaan, mais audience bi dafa gën a yokku, kon loolu sant Yàlla la. Bëggul kenn mer, te lu mu yor nag moo Kéba ñoo yem benn jikko, lu mu yor mën na ko jox jaamu doomu aadama yi toog xaar Yàlla. Et puis nag loolu mooy àdduna. Moo tax Kals, je suis très content tey. Yow nag, yow Yàlla na la Yàlla sagal te defal la jàmm. Mais daal émission tey bii seetaan nañ bu ne, waaye audience su tey bii moom wax dëgg Yàlla macha Allah. Di nuyu nag équipe bu Den Prod yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu it wax dëgg Yàlla waa Kebs Band tamit, ñoo ngi nuyu ñëpp parce que c'est une famille. Jërëjëf.
Xale yi, na ngeen def.
C'est que moom lii laa ko bëgg a tegal pour bégal ko.
La ca des dem na mol yaama. Jéeri jor ndeela nu ko bom ca néegi jànqeen bopp ba dem tugal la ca des dem na mol yaama.
Merci beaucoup Alla, sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, kontaan ci yow ci témoignage bi moom nag.
Non, du Ale de, Jéeri Jor Ndeela la. Ale Fall.
Ale Fall.
Fall ak lakkale.
Mais ku baax te disponible.
Non, dafa dafa moom aussi dafa comprendre ko sax.
Waaw, nit Ndeysaan.
Ku mën a muñ la nag.
Ndeysaan.
Ndax lu ne laa ko def loo di ko def.
Nit ku baax, waaw.
Sérieusement, réeree rek.
Taalibe Cheikh la.
Dëgg Yàlla.
Taalibe Cheikh la.
Rakk ju baax la.
Bëgg lool Seydi Aboubacar, maa ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. Moom nag xam naa de temps en temps sax dinaa ko bëgg di andi fii.
Mais dóorkat la nag, dégg nga.
Parce que moom Ah bon?
Moytu ko.
Yëguma woon loolu, loolu dinaa ko laaj papi. Alors Kéba, ñu dellu siwaat nag cette fois-ci pour waxtaan tuuti ci actualité bi. Yaa ngi jëm Gambie. Bi ngay jëm Gambie, damay gis ni yàgg nga def ay événements, mais mu mel ni Gambie bii ngay jëm dafa wuute ak Gambie yi ñu daan dégg wala yu ñu daan gis.
Waaw.
Dem sax d'ailleurs ba nga génnee benn single jagleel ci Uniquement jagleel ci sargal ci waa Gambie.
Uniquement.
Sa diggante ak waa Gambie lan la?
Xam nga nag Gambie, bon, daan naa fa dem, mais te gëjoon naa fa nag, mais daan naa fa dem ànd fa ak coon. Ci dama ko doon aw rek. Foofu laa yemoon.
Ndeysaan.
Après ma gëj fa lool, gëj fa ba Yàlla dogal ma am fa soirée ku ñuy wax Maas, benn téer bu mag fa nekk. Ànd ak équipe am ñu joué penc mi wol mii. Tey def na war na def 2 ans, je sais pas. Fàtte naa wala papi, xamatuma ndax un an la ou 2 ans. Gëj naa fa booba ba Soo Events ñëw. Bi Soo Events ñëwee, xam nga wax dëgg Yàlla, ndeysaan, Sophie Thiam ak équipe am.
Jàmbaar.
Bokk ci.
Jàmbaar la de Sophie.
Liggéeykat la nag.
Jigéen ju mën góor la.
Non, wuy ma.
Et puis am fulla ak fayda ci li muy def.
Non, nekkul jigéen ju mën góor rek capitaine, jigéen ju mën ay góor.
Billahi, non, Sophie, moi je l'adore.
Waaye yow wér nga.
Daanaan la.
Bala nga ko xam nga liggéey ak moom.
Je te jure.
Engagement bi ci nekk ci moom ak équipe am. Oh là là.
Non, amul.
Ndax sérieusement donc, mais biñ demee Gambie aussi, biñ waxee ba Jéeri Ngoo nekk Sophia ak Paco mii man mu ne ba yóbbu ma off la ma sama weekend. Non, sérieusement, bi ma demee laa gën a xam kan mooy Sophia ak équipe am.
Ndeysaan.
Sincèrement.
Billahi.
Te it nag.
Et puis nekk ay ndaw, ah, ay jeunes.
Am na xam naa fa leneen. Ba jëlee fa leneen. Xam naa fa leneen.
Ba jële fa leneen.
Ba jëlee fa leneen ba xamante fa ak ñeneen.
Oh là là.
Ay wax la nag. Man naa wax benn rek ci yooyu noonu, yéen dama koy dem def ko. Terrain sax, terrain bu ñu ma may sax judd na fa.
Ah bon?
Ja doo dem, jaru nga ay bon, demoo demoo de.
Man dama disponible naa.
Non, mënoo ko dem. Non, mënoo ko dem parce que wayo.
Mën naa aw.
Donc ma mais.
Na nga defaloon coon laa lay defal, dama lay aw.
Bilaay ndeysaan, mais sérieusement.
Ndeysaan.
Gis nga démb conférence de presse bi.
Waaw.
Sofia dama ko mujj sax fan.
Ndeysaan, jàmbaar la.
Dama ko mujj fan quoi. Xam nga, surtout ak équipe am, wallaay ay jàmbaar lañ.
Dëgg la.
Xam naa ne daal ñoom dañuy ñi ni ñi ma gis ñuy fonctionner. Moo tax Jéeri Ngoone gëm leen, ama Jéeri Ngoone day, il est dangereux ci benn côté.
Mais grand.
Waxoon na ma ko. Na ma nga xaaral si nga ñii wala la ñi Sofia mii wala la ak équipe am Sofia mii, ma ne ko may ma sama jàmm ak Sofia.
Ndekete yow.
Mais.
Visionnaire la.
Non, Mame Cheikh, il a raison.
Non, visionnaire la.
Mais il a raison.
Il est dangereux.
Sérieusement.
Mais Lii tamit.
Sofia.
Lii foog ñu waxtaanee ko. Jaliba Kouyaté namatuma ko.
Ah bon.
Dégg naa papi sa fa jaar.
Waaw, c'est son idée. Parce que Mame Cheikh yàgg naa bëgg wayu way bi concerne 80 ou 75% culture gambienne. Ñuy waaj di waaj di waaj ba soo events ñëw. Léegi nag signé nañ date, mënta ñàkk, moo tax ñu def ko. Mais c'est l'idée des Papis, tout ça c'est Papis.
Man xanaa amoo lii mën naa ko añee reeree ko, jarul may reer.
Tout ça c'est Papis Ndiaye.
Lii.
Papis Ndiaye oh. Eh.
Ay.
Jàmm ak salaam laa leen yéene.
Waa Sénégambia. Oh. Lii kenn du ma ko nettali, incha Allah.
Ah ouais.
Incha Allah.
Bul indaale Ibou de.
Ku muy ah. Bu ma Ibu topp. Léegi grand. Léegi nag damay tëj waxtaan wi ci beneen témoignage.
Maa ngi nii nag Ndiaye yaa Kiné Ndiaye 100%.
Ki may waaj a teg nii, lu tax ma mujjee ko dafa am lu tax.
Ah bon, dafa am des, yaa waxoon jeex na.
Ki may mujjee nii.
Ah.
Dafa am lu tax ma mujjee ko.
Avant dernier. Ok.
Avant dernier, grand.
D'accord.
Xam nga man damaa bëgg loyauté.
Ah ouais?
Bëgg fidélité.
Ouais. Et sincérité.
Bëgg nit ku baax.
Ok.
Man soo baaxul bëgguma la.
Parce que noonu nga mel.
Waaw, dama bëgg ku loyal, man dama bëgg nit ku mën nitam.
Ok.
Te ci sa entourage, dama cee gis nit ku mën nitam.
Ah ouais?
Ba noppi baax.
Yaa xam nga ne yaa ngi ci octobre rose ba tey.
Waaw.
Ah.
Xam naa ko.
Concernant Les femmes, cancer.
les femmes, dépistage. lutte Waaw, yooyu yëpp maa ngi ci.
Yooyu ñu ngi ci.
Yooyu yëpp maa ngi ci.
Wax ci waay.
Waaye maa ngi tam ba tey ci nit ñu baax.
C'est de la part de Tidiane Dia.
Dëgg la, Tidiane maa ngi koy nuyu. Léegi déglul kii, xam naa ne bii moom mooy bi la gën a bett ci ma lay tegal.
Ah ouais?
Man leer na ma.
Vas-y.
Déglul.
DJ Kals, ça va, noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Waaw, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee. Yow suma xarit nga, yow suma frère nga, yow nit ku baax nga. Yow dama lay bëggee ci liggéey bi ngay def. Macha Allah, da nga doon xale am jom, am fulla, am fayda ci li ngay def. Waaw, man moo tax nga doon sama waay. Man nit ki boo melee noonu rek dama lay kontaanee, dama lay bëggee. Waaw, nga invité suma xarit boobu muy Keba Seck. Waaw, man sax DJ am naa yaakaar ne man en fait man wax sax dama ko mënul, waaye kooku dafa di suma xarit, di suma doom ndey, maanaam di suma lépp. Ndax du ma ne nit du mel ni moom, mais ku mel ni moom jafe na ci mim réew. Barke Serigne Saliou, ku dee ak sa bàmmeel, du suukar du lem, mais nit ku nekk la ngay dund ak moom non yow yaay am yëg-yëg bi. Te moom wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Man nit bu nit dafa am lu ma lay téye ci fulla ak fayda, bëgg doomu aadama, bëgg tamit njaboot surtout. Man nit boo fonkee sa famille rek, waaw, danga may gënal sax sama bopp. Waaw, te moom dafa am benn tolluwaay boo xamante ne ci mim réew, àdduna yëpp benn baat bi la ñuy wax ci moom. Koo ci waxal ba bàyyi rek daf naan la Keba nit ku baax la. Te Keba nit ku baax la googu noonu, man dama ciy am maanaam yokkute la ci man, ndax dama ko xam, soxlawul nit sax maanaam di ma xamal kan mooy Keba, ndax man dañ ko dund man ak moom ci anam bu rafet nag. Ñu dolli ci tamit aussi liggéey bi nga xamante ne moom lay def, mu ànd ci ak doomu ndeyam maam Cheikh Jéeri Ngone, muy borom label bu mag boobu nga xamante ne àdduna ñëpp a ko xam. Muy nit ku baax moom tamit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jox cër. Waxuma la sax Keba, mais man ni ma joxee cër sax dafa ëpp, ndax nekkin gi nga xamante ne moom laa nekk ak Keba, mu jox ma cër lool. Des fois sax moom ci wàllu boppam day jéggi Keba di wax ak man ci loo xam ne ci mbirum Keba la. Kon kooku moom tamit ku jara sant la, ku jara gërëm la, muy nit ku baax. Waaye bu ma continuer sax di wax dafay am sax lu muy nuru.
Ma faalik mandaa ma tëb ba balay dégg maam Cheikh fukki balak ñaar ne tuy.
Ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ki ma tëjee waxtaan bi nag mooy.
Waroo koon dugal nag.
Papa Jean Paco.
Non, da nga indi Sange Fall, mais nga dugal wala nga ni Ñool Sikkim wala Massamba et cetera.
Mais Kéba, ki ma dugal, il représente beaucoup pour toi.
Même plus.
Nit ku baax.
Même plus.
Loyal.
Même plus.
Et puis sincère.
Dégg nga la, même plus.
Ndeysaan.
Cat dafa gaaw.
Ndeysaan.
Te moom kenn la ci man.
Yàlla bu ko Yàlla.
Xam na, xam naa nit ñi gis nañ.
Ndeysaan.
Xam nañ.
Ndeysaan.
Kii jaral naa ko lu ne.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne la dong dugal ko.
Waaw.
Waroo koon dugal.
Man moom personnellement dama ko bëgg.
Waaw, mais waroo koon dugal.
Temps yi moom laay topp.
Ah bon?
Waaw oui.
En tout cas tooñ nga ma trop, waroo koon dugal.
Temps yi moom laay topp.
Ah, moom du wax, xam nga sax noo defee moom, noo def ba mu wax.
Non, forcé, dama ko forcé.
Ah
Te fan yii di nga jékki-jékki woo ma nag, man la maag Papa Jean ñoo ànd de.
Ah.
Ah waaw, temps yi maa ngi ci moom de.
Fu ngeen dugg?
Fu ñu neex rek.
Noo def ba mu wax?
Forcé ko. Topp naa ko toute une journée pour mu wax.
Ah. Yaa la ko wax.
Mais Kéba, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waxtu bi jot na, mais kontaan naa trop. Ñu tàggatoo ak auditeurs yi ba beneen yoon, rendez-vous incha Allah Gambie. Lan ngay tëjee, Kéba?
Waaw, mais yow Sofia mi, yow li nga ko doon jox Sofia, joxoo ko de.
Mais waaw, mais Sofia, xam nga ni fii ba événement bi du ma ko bàyyi. Lundi.
So Yow soo events.
Lundi moom laay xëyee, loolaay xëyee, looy tëjee?
Ñoom Pape ak Habib ak Barbi.
Waaw.
Ak ña ca Gambie.
Waaw.
Mi ngi équipe boo xam ne Sofia dafa garaaw.
Ndeysaan.
Moi je l'aime bien, je l'adore.
Jërëjëf.
Donc affaire set setal bi.
Xibaar yi jot na.
Ah, man dañuy xaar de, man fii maa ko moom.
Xibaar yi jot na de.
Set setal bi ah.
Waaw, léegi tàggatoo.
Set setal.
Waaw.
Un grand projet.
Waaw.
Et je connu avec l'état, il peut le il s'appelle
Yëpp jox ma ko lundi, moom laa yeewoo. Moom laa yeewoo lundi.
C'est ça, c'est Tidiane.
Merci beaucoup, mais kontaan naa, grand.
Merci beaucoup.
Lan ngay tëjee?
Ah, di la gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant encore une fois.
Jërëjëf.
Bon, sérieusement nag.
Waaw.
Bi ma ñëwee dama gëmantu woon parce que ba léegi sax mën naa ne nelawaguma.
Waaw.
Parce que man pour ma nelaw guddi, c'est tout à fait un problème.
Ndeysaan.
Mais bi ma ñëwee aussi, dama ñëw nii rek, comme ni ma la wax sànq tam, du ma la ko nëbb.
Waaw.
Sawaru moon, mais bi ma ñëwee, ba ñu commencé, ba Ibou yëngal ma.
Waaw. Waaw. Waaw.
Non, ma déglu sa baat sa, parce que dama ko dégg sa baat dama ko dégg ci rajo.
Waaw.
Ah non, macha Allah.
Jërëjëf.
Dama mujj yeewu.
Jërëjëf.
C'est la RFM.
Merci beaucoup, merci Ibou Ndaanaan, jaajëf.
Ah donc tey incha Allah nag ñu ngi jëm COP 21 nag.
Incha Allah.
COP 21 laa jëm tey jii. Bu soobee Yàlla, donc soirée lay doon. Jërëjëf papi, soirée lay doon.
Jërëjëf.
COP 21.
Jeex na.
Soirée suba la rose, en attendant ñu dem Banjul.
Gambie.